Fàtte na waxoon na première saison bi li booy Modou Lo waxoon, dane woon rey gii nii engagé wul kenn, moom la engagé, moom moo rey. Ne dafa waxoon ne ci première saison bi ne moo rey booy bii di waa Waali, rey ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, yoonu kenn nekku ci, moom la, ça engage que lui. Gars yi yóbbu ko def ko mandat dépôt. Baak léegi mu mat 2 at, màggal Touba bientôt lay mat 2 at, après Tabaski lay mat 2 ans. Man fekk naa ko ci kaso bi, daanaka premier un an bi ñun ñoo ko bokk, man ak booy ñoo ko bokk, ñoo ko partagé, parce que un an bi fa laa leen fekk. Mais un an bi booy bi waxuma dara, booy bi feeñuwuma, amul kenn ci ñoom koo xamante ne tamit wax nga ma dara, kenn ku bokk ci ñoom amul, amul ku bokk ci ñoom ku wax dara sëñ Bada Kéemaan. Te boobu man ak booy ñu doon gisante ba tournoi bi, bëre bi amoon biir 100 mètres ci kaso ba, man ak booy yi bokk nañ ci tournoi bi, man ak booy yi bokk nañ ci tournoi bi, ndax man ñaari combat laa fi bëre, juge bi ne ma demal ñibbi. Waaw, xaaruma final bi de, man ñaari combat laa bëre, juge bi ne ma demal ñibbi. Te boobu man maa ngi doon waajal sama final. Waaw, maa ngi doon waajal sama final, ndax boobu bëggoon naa egg final, parce que boo eggee final, yow mi egg final am nga droit invité ñaari nit. Waaw, bu la neexee nga invité sa soxna ak sa yaay, waaw, wala sa yaay ak sa xarit bu dee amoo soxna, wala ku la neex rek yaa xam. Am nga droit invité leen ñu jóge ci biti ñëw dugg ci biir kaso bi seetaan si. Waaw, final bi Yàlla def na fekkuma fa, ma génn ñu bàyyi ma, ñu jàppaat ma. Waaw, xam nga lu doy waar nga ku génn kaso def presque at un an kaso, génn def ci biti 2 mois, ñu ne la taraw liis kaay nga duggaat. Xam nga loolu dafa garaaw. Lu gën a metti loolu gisuma ko. Mais jour ba may delluwaat ma ne garaawut, fi may dellu moom fu mu miin la, amul benn problème. Nee naa leen ci kaso bi sama un mois yi mujj yi bi ma ñëwee, benn boy bi ñoo bokk chambre muy Omar Laxas, man ak boy bi ñoo bokk chambre. Ndax jour bi ma ñëwee ex fa ay guddi, julli timis ba pare, sangu ba pare, ñu war ma placer, may xaar fan laay war a toog. Benn boy bi moo yor kaye bi di ma enregistré, ne ma père, mu ne waa, mu ne ma xàmmee nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man maay Laxas, man maa bokk ci affaire Aziz Dabala bi ak Waly. Sama àdduna dafa tukki. Bi ma waxee lool, sama àdduna dafa tukki, ndax man chambre bi ma ñëw kon xawma chambre bi, ndax chambre bii booy yi rey Aziz Dabala ñoom laa bokkaatal chambre. Mais heureusement booy bi ne ma père, yow dañ lay jaajëfal parce que yow gis nañ ci biti ni ñu doon kaasale te fayuñu la dërëm. Ma ne ko waaw, man néew du doole yi rek lay xeexal. Jël maa ni tamit ñëpp ñu bari xam nañ ma, xam nañ ne Mara du Peuple injustice lay xeex. Booy bi ne ma père, sama yaay wax na ma lépp, yow rek ma doon défendre ci biti. Ma ne ko mi ngi noonu, man dëgg rek laay wax, ni mu affaire bi demee rek laay wax. Mu ne ma léegi sawaay dina la tegal lépp, dina la expliquer, mooy Modou Lo. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nan organiser loolu, buñ génnee cour ñu tase ñun ñett, ñu toog ñu waxtaan. Léegi suñu waxtaanee dañuy dégg, danañ xam dëgg gi, danañ déggoo. Booy bi na ma waaw. Yàlla mi dara tewul ma génn nag, ah, ma génn di dem infirmerie, ma génn di dem infirmerie, ma taseeg booy bi, booy bi ne moom moo rey Aziz Dabala. Booy bi na ma père, ma ne ko waaw. Cey père, père sonn na cottonte yi di rek. Yenn yi nag dafa xaw a métti, risque la de gars yi, yenn yi risque la, wallahi risque la, billahi, parce que foofu kaso la. Kaso moom non, kaso boo amul fit moom da ngay dee. Kaso boo amul doole, néew doole, néew doole biir kaso, non, néew doole biir kaso tooñ la. Mais xam nga, heureusement Mara du Peuple ancien compte la, man ancien compte la, bañu ma loolu, ancien compte la, comprendre nga? Man bandi du ma yab, bandi du ma yab, déedéet.
Bandi bu ma yabee rek ci écran yi la, réseau yi, da ngay toog sa ginnaaw écran di ma saaga wala di ma taf. Mais man bandi du ma yab, billahi. Parce que xam nga lu waral loolu? Mooy ñin fi wooyee bandi ci Sénégal ñëpp, Mara du Peuple la ñuy bége, Mara du Peuple la ñuy seetaan, Mara du Peuple la ñuy topp. Moo tax man fu ma dem damay am jàmm. Man bandi bu ndaw soo ma tooñee ci sa baay laa jëm. Yow yaa may naatable, mais bandi yu mag yi xam nan ma, xam nan kuy Mara du Peuple. Dofuñu. Gars yi xam nan kër gu ami xaj. Te samay waay nan. Ma tëdd sama kaso nag ci ngor ak ci diine ba génn sama un mois yi. Booy bi na ma: "Père," mu ne ma, "yow Yàllaa la indi." Parce que booy bi, ñin dem ci kaso bi ñëpp xam nañ ci dara. Mboolem kuy journaliste, ay Bassirou Fofana wala ay Adama Fall wala ay Simon Faye, ñu ñëpp, mboolem ku jaar ci kaso ba nekk journaliste, booy yooyu dañuy ñëw di la jéem a côtoyer pour bëgg nga jàllale leen seen message, bëgg nga jàllale leen seen problème. Booy bi yàgg na wax loolu avocat bi de, mais avocat bi amu ci woon pexe. Mais bi ma génnee nag, ma takk sama fit, parce que ñu bëri ñu ngi naan: "Waaw, affaire crime wóorut, boo ciy wax dañ lay jël seeg yooyu." Mais ndokk buñ la dee tëj, nan la tëj ci dëgg. Man sëñ Bada ragaluma, buñ may tëj, dañ may tëj ci dëgg, parce que tëj boo gis tëjee ciy topp. Te ñun àdduna taxuñoo jug fii, dañ fi jaar rek jàll, àllaaxira nañ jëm. Kenn ku ne ak ni nga koy dundee ba mu jeex nga dem, sa moroom ñëw, la vie continue. Ñun ragaluñ loolu, xam nañ ni mu demee. Te bu nu demee àllaaxira, àjjana nañ jëm. Ñun ay jullit nan, njabootu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yomal xiyaam, man yonent bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am jàmm mukk fekk xeetam bi ñëpp texewuñu. Loolu yonent bi moo ko wax. Ku ciy siis wala nga am loo ciy metti, yow la, yaa soxor. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxorut. Yàlla mi ñu bind soxorul, ndax loolu yonent bee ko wax. Kon jullit ñëpp àjjana nañ jëm, te jullit laa. Ma gérer ko nag ni ma ko war a gérer. Booy wax ma seen problème, daan ko wax ñeneen, wax nañ ko ñu bëri, journalistes yu bëri, influenceurs yu bëri yu dugg ci kaso bi. Booy yi dañ lay côtoyer pour wax la seen problème, parce que booy yi amatuñu pexe. Ñoom xam na ne amuñu moyen. Booy bu amutoon ku leen génnal seen message, day gën a metti. Heure bii Nabou Leye mi ngi ci salle de musculation yi di entraîner, di dugal vidéo yi, di takk taat yi, ngeen koy seetaan te du ngeen ci mën ñaar. Mais gars yi, comme dañu nekk Sénégal, boo leen waxee affaire crime yu mel noonu, duñ ci ñemee dugg, duñu ñemee wax. Loolu moo waral coow li, ñoom ñëpp dañuy rasu. Mais comme man Mara du Peuple, ah, xam nga rek dama am fit nag, dama am fit de. Ak su ma ñëwee caga ji di ma jay naan ma Mara du Peuple yaa fi nekk, message yi di dàqe, appel yi dàqe. Suñ ma gëjee dégg sax, ma génn sax, ñu commencé maa woo téléphone: "Sëñ Bada, kaay wax ci lii, sëñ Bada nangam, sëñ Bada lii," di ma jay, di ma ruux nag. Te xam nga rek yaa ma gën a xam caga ji moom, ku nu ruux boo doon siiru sax di nga doon gaynde. Waaw, naan ma génneel information bi, waxal, wax dafa jot. Ma wax, ma waxati nag. Man li may wax kenn du ko ñemee wax, te li ma wax sénégalais yi xam na ne dëgg la. Adama Fall mi nekk ci Aïssata Diop Fall mi nga xamante ne ñooy def émission bi, ñoo boo ko nekk ca kaso ba, xam na ne li may wax dëgg la. Xam na ne li may wax dëgg la. Ay Bassirou Fofana, gaa yi jaar ci kaso bi ñoom ñëpp xam na ne li may wax dëgg la. Ñoom Khalifa rappeur ak gaa yi ñi fa jaar ñëpp xam na ne li may wax dëgg la. Ndax booy yi nettali nañ leen ko, booy wax nañ leen ko, mais ñoom ñemewuñu, amuñu fit, parce que ñi ngi Sénégal. Sénégal boo fa toogee, dëgg yu bari doo ko mën a wax, parce que heure bi bu doon maa ngi Sénégal, da ngay dégg woo nan ma bu yàgg, woo nan ma bu yàgg, làq ma jant bi, denc ma ci kaso bi, fàtte ma fa. Waaw, parce que dëgg yi may wax arrangé wu leen, parce que booy yi boo leen xoolee dafa am ponk li nekk seen ginnaaw. Ndax booy Modou Lo li mu tudd dafa leer. Booy Modou Lo dane Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñi ngi woon ci scène de crime bi. Modou Lo moo ko wax ne moom Tarba ci boppam moo jekkali booy bi, moo ko wax. Loolu la wax police yi, loolu la wax ci enquête bi, ne Nabou Leye moo toog ci kaw Aziz bi nu xëccoowee, bi ko Modou Lo poñee gësëm ko ba dóor ko ci suuf, ñoom ñaar ñu xëccoonte ba mu dóor ko ci suuf. Nee na Nabou Leye moo profitoo toog ci kawam. Nee na Nabou moo toog ci kawam. Nee na boobu Tarba mi ngi taxaw di la jàkkaarloog ñoom. Booy bee ko wax, booy bi lii la wax.
Te waxuma ko man dong, ñëpp la ko wax. Wax ko juge bi, wax ko ku nekk. Léegi man lan mooy sama yoon? Man dama ci war a mën a am problème loolu? Dama leen laaj loolu, man dama ci mën a am problème? Man dama rey, dama fekke fi ñuy reyee, dama santaane ñu rey? Dama yor sama làmmiñ rek di wax. Man nettalikat laa. Dama dugg ci biir kaso bi, ñu nettali ma ni kaa bi demee, ma ñëw nettali ko. Dan ma ko nettali, ma ñëw nettali ni kaa bi demee. Dama nettali rek, dama nettali ni kaa bi demee dong laa ci am. Man sama yoon nekku ci. Te keneen kum doon yéen, buñ la nettalee, wax dëgg Yàlla, nga nekk jàmbaar, am fit, boo ñëwee danga koy leeral. Dama koy leeral. Lu ma ci góobee gar ko, lu ma ci góobee gar ko, lu ma ci góobee gar ko. Parce que Sénégal, pour mu defaru, ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a defar. Ñun ñooy gis lu yàqu, ñu ne lii day yàqu. Ñun ñooy gis ku bon kuy def dara loo xamante ne dëppwul rek réew mi te day yàq réew mi, ñu taxaw dénoncé ko. Léegi da ngay dénoncé, ñu di la menacer. Da ngay dénoncé, ñu di la menacer. Man xeetu menace yu ne jot naa ko fi avant ñuy jàpp Nabou Leye. Xeetu menace yu ne jàpp jot naa ko fi. Ay yow yaa tudd Tarba, man tudduma Tarba Mbaye, tudduma ko tey, tudduma ko suba, sama yoon nekkul ci moom. Booy yee tudd Tarba Mbaye, man tudduma ko. Booy yee tudd Nabou Leye, man tudduma ko. Ñu naan ma noo Tarba gorom mooy mbàkk yu fay, te mbàkk yu fay dafa am doole Maroc googu lam fa am nangam ak nangam. Mais man xam naa li mbàkk yu fay am Maroc wala lim amul Maroc. Mais mbàkk yu fay ëppalewu ma Maroc, mbàkk yu fay ëppalewu ma ndeyu Maroc. Bi mu soxlaa ay ouvrier di liggéey Masaalikul Jinaan, dëgg la, marocain yi ñoo fa demoon, mais du alalu mbàkk yu fay. Murid yi ñoo ko jox seen alal. Serigne Cheikh Sidi Muxtaar jox ko alalam, alalu murid yi. Mbàkk yu fay lekk xaaju alal bi, dafa lekk xaalis bi. Te loolu su ma ci waree ñëw, dinaa ci ñëw. Moom ak ay bëkk néeg yoo xamante ne nii ñoo jege woon Serigne Cheikh Sidi Muxtaar. Gis nga, bëkk néeg lu bon la. Bëkk néeg yi nag ñoom dinaa ci ñëw, parce que bëkk néeg yu bari ñu ngi rey sëriñ si, ñu ngi rey sëriñ si laa la wax. Xalif généraux yi, seen bëkk néeg yi ñu ngi leen di xaw a rey, di leen yóbbu laabi si ne taxuma jug nag, mais dinaa ci ñëw parce que am naa ci lu wow kong lu ma téye, te su ma ko yëngalee coow lu yëngu. Mais man kenn mënuma menacer, kenn mënuma menacer, kenn mënuma ger tamit xaalis ci affaire crime wala affaire góor jigéen. Duma ko nangu tey, duma ko nangu suba, parce que loolu sama diine da koy bañ. Duma ko def, loolu dafa ëpp. Du ma lekk seen xaalis pour waxal leen lu baax wala pour bàyyi mu sedd wala pour raay ko. Duma ko def. Ni mu amee rek laay waxee. Mais lii ngeen bëgg a def ne da ngeen a bëgg a may Nabou Leye liberté provisoire, dem leen may leen ko liberté provisoire. Du mayoon ngeen ko liberté provisoire, mayaat leen ko liberté provisoire. Mi ngi noonu, yéen a ngi noonu. Ba fa muy mujjee am na lu nekk ci ginnaaw kaa bi. Ba fa muy mujjee am na lu nekk ci ginnaaw. Man maay wax ak yow. Waaw, te loolu dafa war a jeex ci réew mi. Boo yaa ngi tëdd ci kaso bi, sonn fa, di fa tëdd ay croc, ci ay jaay yàmba, ci ay agression yu ñàkk fayda, ñu téye leen fa noonu, duñ leen atte, duñ leen dara. Buñ wutee avocat sax, seen yaay dañuy lijjanti benn 100 000, 150 000, jox ko avocat bi, avocat bi lekk xaalis bi. Ndax boo demee parquet, am na avocat yu bëri ña ngay taxawaalu, ku rek la ñuy xaar. Chaque jour buñ xëyee ñu ngi dóor wut lu yóbbu seen dépense. Te ci booy sàcc yi ndaw yi nañ ko teg, booy malfaiteur yi ndaw yi nga xam te nii yedd leen yërëm sax ko gën. Billaahi, ñuy lekk seen xaalis chaque jour. Booy amuñu avocat, ñu nga tëdd biir Rëbës. Léegi yow nga rey nit, rey ay doomu aadama, ñu di la bàyyi ngay dox te kenn du la convoqué. Parce que yéen, monsieur le juge, dama ne fi nga jàppoon bu ko bàyyi, yow yaa ne woon da ngay def confrontation booy bi ak Tarba Mbaye. Nanu def confrontation comme ni ñu defee ak Nabou Leye. Lan moo tax ñu waaj confrontation ba war a def confrontation ñu bàyyi ko? Kan moo woote? Ban appel moo dugg? Dama leen laaj sénégalais, lan moo nekk ci ginnaaw lii? Xanaa Ousmane Sonko mi woote jub jubal jubbanti, xanaa yëgoo lii? Wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ne yow moom pànk nga moom, boo yëgee lii moom diñ ci xar sa tànk tubéy. Ndax Ousmane Sonko moom xam naa ne moom non bëriwu fii xarit yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nit dana ko woo naan ko tegal sa tànk ci lii, mu di ci teg tànkam. Ñi ngi wut wàllu nag, dañuy wut wàllu nag. Dama bëgg nag message bi ñu jël ko, yëkkati ko, joxal ñu ko Ousmane Sonko. Waaw, comme Jomaay moom góor wat bang la, demul bàyyiwul, puusul paasul. Non, nanu consulter Ousmane Sonko nag, nan ko dugal ci mbir mi. Ousmane moom lu ko waaye dugal mu jeex.
Parce que bëriwul ay tappale. Nanu woo Ousmane Sonko, jox ko sunu métit. Waaw, na ngeen ma jàppale ci vidéo bi, ngeen daggal ma ko, joxal ma ko pro PM, ndax xam naa ne moom non bëriwul caaxaan quoi, vraiment. Parce que li mu doon bëgg a wax yëpp, man maa ngi koy gëm. Ah, li Ousmane Sonko doon wax yëpp, maa ngi koy bëgg a gëm nag. Li mu doon wax ne sunu justice bi non dafa am kumba ndey, am kumba amul ndey moom. Non mais c'est vrai moom. Non mais non, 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 non mais c'est vrai moom. Booy bi ci boppam moo ne Tarba Mbaye ma nga fa woon, Nabou Leye ma nga fa woon. Waa juge bi waxoon ne day def confrontation Nabou Leye ak Tarba, booy bi Modou Lo ak Tarba Mbaye dañuy def confrontation, maanaam ñoom ñaar dañuy toog ñu jàkkaarloo, ñu def comme ni ñu defoon mook Nabou Leye. Mais dañu jékki-jékki juge bi bàyyiwaat loolu, booy bi woot ay avocat am, booy bi ci boppam Modou Lo, parce que man dan may woo téléphone. Man fii ma toog Sénégal ñëpp laay dégganteel, damay dégganteel waa kaso beeg ñëpp, damay am sama xéewal yóbbante ko waa kaso bi, jox leen ko, dimbale leen ko, même bu dee 1000 francs ma yóbbante leen ko, parce que Wave day dem, Orange Money day dem, te may déggante ñoom. Booy bi fan yii passé, même pas ci semaine bi, ci demi-finale bi, demi-finale Sénégal bii, booy bi nee na dafa bëgg a waxaat, am na lu mu bëgg a leeralaat. Léegi lan moo kan moo ciy teg ay tànkam? Duñ ñu bàyyi ñu leeral kaa bi, ñu ci bokk ñu xam ne ñii ñoo ci bokk, ñu ci bokkul ñu xam ne bokkuñ ci, ku ne dem ñibbi. Mais ñu woote confrontation ba pare, jékki-jékki bàyyi confrontation bi. Léegi ñu déggaat lan? Ñu ne Nabou Leye ma ngay demander ji liberté provisoire, ma ngay demander liberté provisoire ci kan? Cour des suprême. Bu Nabou Leye génnee daal, bu mu leen bett. Te bu Nabou Leye génnee, piste yi day brouillé, enquête bi day tëj, enquête bi kenn dootu ci waxati. Koy toppati Nabou Leye mooy piste bi ci nga mën a jot ci artiste bi, mën a jot ci waykat bi, mën a jot ci policier bi, parce que Nabou Leye mooy piste bi, Nabou mooy piste bi. Mais gis nga bis bu ñu bàyyee Nabou, léppay brouillé, lépp mooy brouillé. Man maay wax ak yéen, bu ngeen bàyyi, bu ñu bàyyee Nabou, ku ñuy enquête ti? Juge bi ne woon na Tarba Mbaye kaay, yaa ngi tukki aéroport, ma téye la, parce que boobu coow li bëri na. Ñu téye ko tuuti, coow li bëri, coow li fay, mu woo ko benn yoon, diggaatul kenn wax ci, ñu bàyyi Tarba. Ñu woo Tarba ne ko lundi semaine prochaine, dem ne ko dañ ko woo vendredi, dañ ko woo ne ko pour mu ñëw, mu ne mënta ñëw. Donc mu ne plus tard lundi prochain. Lundi prochain Tarba Mbaye waroon a dem tribunal jàkkaarloog juge bi ak booy bi Modou Lo. Ñu jekki-jekki kenn waxutu ci dara, ñu ne bàyyi nan mu sedd. Te man communiqué bi yëg naa ko de, man fii laa toog yëg communiqué bi, man fii laa dama yëg communiqué bi, fii laa toog yëg communiqué bi ne Tarba woo nañ ko vendredi mais mënta ñëw, mais lundi lay dem. Te lundi kenn déggaatu ko. Yaa xayra mulaati, booy bi da la tuumaal. Man xawma, wóoruma ndax Tarba la wala du Tarba, man wóoruma, damay wax mu leer. Mais dama ne ndeyi mbiliki ji boppam nee na Tarba moo fa nekkoon ak Nabou Leye ci scène de crime bi. Booy bee wax de, booy bee wax, booy Modou Lo moo ne scène de crime bi Tarba Mbaye fa woon ak Nabou Leye. Du samay wax nag, bu ma kenn yóbbu wala kenn di ma saaga wala kenn di ma taf, parce que du samay wax, mais booy bi moo wax. Wax léegi booy bi jël nañ ko defal ko confrontation moom ak kii nga xamante ne moom mooy Nabou Leye. Jour ban ko defalee confrontation bi, juge bi bi mu nee jàq Nabou Leye, gis Nabou Leye di patiner, ñàkk tooy xip, mais si daanu. Non, juge bi dana ko: yow Nabou doo ñibbi, yow boo ci nekkul tubay silib nga ci mbir mi, kaay ma dencaat la, yóbbu la ca kaso ba, parce que gis na ko. Léegi noonu nga defal Nabou Leye ba mën a liir ci ay bëtam xam ndax Nabou coupable la wala du coupable, defal ñu ko Tarba, wool Tarba ba mu ñëw, mu confrontation ak booy bi, ñu leeral carte gi ba mu leer, Sénégalais yi mën a noppalu. Parce que lii buñ ko bàyyi bàyyile, wóor na Yàlla leen dina fi amaat. Newoon naa leen ne maa leen waxoon ne artiste bi ñu ciy tudd am na beneen dossier bu bokkul ak dossier bi, gars yi dañ ci tegoon seen tànk. Loolu 2017 la, yàgg na. Am na booy yu nekk ci kaso ba, du ma leen tudd parce que fi mu toll nii tuddoon naa leen sax, mais jamono ji du ma leen tuddaat, parce que li tax du ma leen tudd mooy comme dañoo nekk ñoom ci wàllum yoon di yéeg ko wàcc, fi mu toll nii commencé taxaw, dama leen di bañ a indil problème. Mais cas boobu sama yoon nekkuti ci, parce que cas boobu passé na.
Mais cas boobu 2017 la woon, te waykat bi mi ngi ci. Te waykat bi su ma déggee dina xam bu baax ne li may wax maîtrise naa ko, parce que ca kaso ba laa nekkoon. Ñam bokkaloon problème bi, man ak ñoom ñoo bokkoon kaso. Loolu 2017 la xew. Mooy bitigu chinois bi ñu agressé woon, jël fa lu tolloog 172 millions, 172 millions. Ndakaaru googu, côté Grand Dakar googu, côté Grand Dakar googu, 170 millions. Ñam ko bokkaloon ña nga tëdd ci kaso ba. Am na kenn ku faatu, am na ci kenn ku faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Te moom ci la bokk. Moo lay wan ne kon moom defkat la, yàgg naa def. Tamit moo lay wan ne moom miinante na, xamante na ak bandi yi. Moo lay wan ne moom miinante na ak bandi yi, xamante na ak bandi yi, parce que gemkat la, day gem. Centenaire, merci beaucoup, merci beaucoup. Kii nee na centenaire. Yow xam nga ko, xam nga kaa bi lay wax. Te man du ma sos nag, surtout sosal nit ci wàllu dee wala tuuma yu mel noonu, xalaatuma ko sama àddina. Billahi, barke Sidi Ibrahim, xaw ma ñan ñoo ma xamul, mais ci réew mi am na ñoo xam te ne xam nañ kuy Mara du Peuple. Cas bi nii, su ma ci bëggoon xaalis bu bari, jël naa ko, am naa ko. Su ma ci bëggoon xaalis, am naa ko bu baax. Mais lu may jëriñ, danga koy noosee mu jeex. Caga jey ñëw lekk la ko, ñooy lekk genn wàll gi yëpp mu jeex, du mujj fen dara tous. Du ma ko def, du ma lekk xaalis boo xam te ne dañuy sacrifier ay innocent, ay doomu jàmbur ci biir kaso bi, ñu téye leen fa. Du ma lekk xaalis boo xamante ne nii xaalisu deret la, seeni boroom ña nga àllaaxira. Du ma ko def ci àdduna, xalaatuma ko. Yow mi lijjanti ba lijjanti say mët, yow mi def ba defa def ba rey, non, yow loolu yow la concerné, man concerné Mara du Peuple. Mara du Peuple xamul rey, xamul reylu. Yooyu moom wax dëgg Yàlla nekkuma ci. Man xeex sax duma ko def, xanaa bu mënta ñàkk. Waaw, bu mënta ñàkk, ndax kenn yabewu ma noonu. Man kenn yabewu ma noonu ba di ma xool di ma attaqué. Moo tax du ma gaaw a xeex, du ma xeex. Wax ji yëpp ci écran bi la yem, mais demeewul noonu. Man awma xol boobu, ku am yërmande la, nekkuma ci loolu pour gaañ nit ak yooyu sax di ko def. Mais lii dafa war a leer, lii dafa war a leer. Cour suprême nag, Cour suprême, bu dee yéen a ñuy dégg, procureur wàccoo na ak yéen, juge d'instruction bi wàccoo na ak yéen. Ndax procureur li mu war a def, def na ko. Mooy bi booy bi nee Nabou Leye ci la bokk, Tarba Mbaye ci la bokk, procureur woo na ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye, jox ko juge d'instruction bi. Tarba Mbaye di tukki dem aéroport, ñu téye ko, ne ko doo génn réew mi. Procureur woolu ko, yóbbu ko ci juge d'instruction bi. Kon procureur def na liggéeyam, juge d'instruction bi def na liggéeyam. Cour suprême nag, bu leen ñu gàccaal, bu leen ñu rusloo, ndax nag on a confiance en notre justice, on a confiance en notre justice. Mbir mi li ñu bëgg mooy mu leer rek. Bëgguñ ci tooñ kenn, bëgguñu blessé kenn, déedéet, bëgguñoo tooñ kenn ci mbir mi. Koo xam te ne bokk ci, bëgguñu la blessé. Mais koo xam te ne tamit ci nga bokk ak koo mën a doon, doomal président, dàqal la way ci réew mi, dàqal la fecc ci réew mi. Non, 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 ca kaso ba rek. Parce que ñii ñu rey, booy yii, booy bu ndaw bii, xale bu ndaw, nit nga jàkkaarloog moom, téye say paaka di jam rek, di jam rek. Te yow benn paaka buñ la ko jamoon nga yuuxu daw fi yëpp, nga jàpp sa moroomu jàmm di jam rek. Li ci gën a bon nag mooy rey Aziz ba pare taseeg booy Waly, ne booy bi daf ñuy cëppeel. Loolu kese tax dong ngeen rey Waly. Waly daf ñuy cëppeel, nan ko rey. Loolu kese moo tax ñu rey booy bi, kese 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 dong, amul leneen. Mel ni yéen, yéen a moom bakkan wala yéen ay bind bakkan. Waa léegi yow mi ci teg sa tànk, yow moom xanaa sulaar bu toj sa cottu ndey nga. Yow mi ci teg sa tànk, yow xanaa sulaar bu war a toj sa cottu ndey nga. Yow sulaar bu doxaan ndeyam nga. Yow moom xawma koo doon, mais ku toj sa cottu ndey nga, doo nit ku baax. Yow moom booy dee di nëb, billahi booy dee di nëb. Parce que lii dafa yàgg te dafa war a leer, te dina leer nag. Di ngeen xam ne yéen justice bi moom moo leen ko, sénégalais yee ko moom, c'est fait pour les sénégalais. Fii kenn moomul justice bi, du kenn, amul kii, amul kaa.
Billahi, dañ ciy teg sa tànk, nga bañ koo teggi, Yàlla doxaan sa ndey, rey la, lakk la, ñu toj sa cottu ndey, mu jeex. Keneen ñëwaat lijjanti ko, mu jeex. Mais yow moom, ak koo mën a doon, di nga teggi sa tànk. Tànk moom dina teggeeku ci nii, dina teggeeku ci naa, par la force, parce que lii dafa yomb. Te bu ngeen ko seetaanee, billahi, bu ngeen seetaanee ba nu bàyyi Nabou Leye, dootoo leen xam ku rey Aziz. Maay wax ak yéen, dootoo leen xam ku rey Aziz Dabala ak Wali, dootoo leen ko xam. Bu leen ak ragal jàppee, ba ngeen ne du ngeen ci wax wala du ngeen ci àddu, billahi wallahi wa taalaahi, enquête bi fii lay yem. Enquête bi, te enquête bi war na leer, ñu xam àtte ñii, ñu leeral kaa bi. Buñ leen waree dédommager, ñu dédommager leen, parce que yaayi Aziz Dabala soxla na ko, ndax doomam bu góor da ko doon jàppale, di liggéey, di ko jëndal ay ceeb ak diwlin ak yooyu, te gëj na ko am, te yaakaaru ko fenn. Kon dañ leen a war a àtte, dédommager leen. Dañ leen war a àtte, dédommager leen. Mais justice bi amut Sénégal. Li Ousmane Sonko di wax, man nag maa ngi bëgg a gëm Ousmane, te bu yàggee nag dëjëw ndey lii, ma dem soutenir Ousmane Sonko nag, parce que lii dafa metti. Te Ousmane wax na ko, parce que Ousmane, boo xoolee coono yi lay daj ci réew mi quoi, da ngay am sa dëgg, am sa droit di ko wax, mais du mujj fenn, parce que amoo doole, amoo doole, amoo doole ci réew mi. Boo amul doole, yow yaay nagu sarax bi, yow yaay doon nagu sarax bi. Te fi mu toll nii nag, justice bi, ñun amatuñu yaakaar. Justice Sénégal, amatuñu yaakaar. Yéen, li leen Ousmane Sonko di wax rek moo baax ci yéen. Gis nga ñii, justice bi ba moytul ba nan ko bàyyee ak Ousmane Sonko mu réglé ko boppam quoi, vraiment, parce que lii c'est honte, dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Waaw, man mënuma nekk ci réew mi, juddoo fa, màggee fa, saaga ndey, ñu tëj ma un mois, yaa ngi may dégg, atte ma, mën naa ne un an sax nan ma tëj, parce que un an la, man un an nan ma tëj, un an nan ma téye, ndax man décembre nan ma atte, décembre nan ma atte. Kon man un an nan ma téye, octobre ba décembre at la, atu Yàlla la. Saaga ndey, nga gis ku rey nit, ku nu taqal ci rey nit, ñu lay bàyyi ngay dox, parce que yow yaay am yaay. Ñu gis kaawu Dame Amar, ñaari mbuusu drogue, mu ñibbi këram un mois, man 9 mois. Doomu Idrissa Seck, auto drogue, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ñaar ñan jàppoon ña nga ca kaso ba. Te lii lépp nguuru Jomaay la de, lii yëpp ci nguuru Jomaay gii la amee. Damay bañ rek ñu tooñ kenn. Li sëriñ bi wax dëgg la, boo munut da ngay bàyyi nag. Waaw, boo munut da ngay bàyyi, loolu mooy dëgg. Yow Ousmane Sonko mi la fi teg sax ci réew mi sax, xam na ne réew mi amul justice, amul yoon. Xam na ne réew mi amul justice, amul yoon. Billahi, magistrat yeeg procureur yii war nañ seet Yàlla ci li ñuy def. Ñu ci bëri riibaa rek na ñuy lekk, ñu ci bëri bu ñuy dee di exploser, parce que ñoom ñooy yàq réew mi, ñoom ñooy promouvoir jaaykatu drogue yi, ñooy promouvoir raykatu nit yi. Wallahi, nanu seetaat réew mi. Ñu ngi yàq réew mi, barke Alxuraanu Karim, ñu ngi yàq réew mi wallahi. Mais dafa metti. Rey ñaari nit nii ci Mali foro, bu subaa ñu yóbbu mandat dépôt, ginnaaw suba ñu yóbbu, ginnaaw suba ñu yóbbu mandat dépôt, ginnaaw suba ñu yóbbu, ñu génne. Léegi ñii rey bokk ci rey gi ba pare di dox seen dox, waa du leen woo. Te ñoom wax naa leen ko, nee naa leen waykat bi ci boppam, artiste bi defkat la, du c'est la première fois. Xam nga Sénégal dañoo am complexe. Sénégal da ngay sàcc sàcc ba am xaalis, di takk say or, di takk say xaalis, yor say téléphones yu cher, di may 200 000 ak 300 000, ñu am sa complexe. Loolu mooy Sénégal de, déggoo ma de. Da ngay sàcc ba am xaalis, am kër, di.
Di takk say or, yor téléphone yu rafet, yor oto yu rafet, di nàmp ci xale yi, yor jabar ju mool, ñu am sa complexe. Loo wax ñu ne googa. Boo doxatee bu xeeñee sax ñu ne noonoo xeeñut. Déggoo ma de, sénégalais mooy dox noonu. Man nekkuma ci loolu, dunduma loolu, parce que man kenn fayuma ci ñoom. Man amul benn waykat may fay. Waykat bu ma mës a àndal rek, ah, da ngay am ci man intérêt, ma am ci yow intérêt. Wala sénégalais du noonu? Wala amul benn waykat moo mën a dimbale de. Dama ne amul benn waykat bu ma dimbale te Yàlla tax, amut. Déedéet. Bu amee rek wax leen ma ne am na. Bu doon loolu kon yéen ñu dimbale leen. Gars yi, rawatina showbiz bi de, defal te Yàlla tax amul de. Da ngay mën dara, sa moroom mën dara. Même bu dee Wally Seck, dama koy publicité, di ko liggéeyal, di ko yokkal ay vues, di ko yokkal visibilité. Même bu dee Sidi Diop, dama koy yokkal vue, yokkal ko visibilité, parce que man loolu laa mën. Man du ma waykat, du ma mbalax man, mais li ma mën mooy yokk visibilité, yokk ay vues. Loolu Yàllaa ma ko may, Yàllaa ma ko defal. Ku may jël ku ne ci loolu nga may jëlee, loolu nga may doyee, ngir ñu yokk liggéey bi, gën a taaral liggéey bi, aj liggéey bi. Léegi nag man du ma xam sama bopp, man kenn mayuma, kenn saraxuma di. Waykat bi damay soxla woo ma ñu liggéey. Tarba Mbaay mii, Tarba Mbaay mii, Tarba Mbaay mii, berki dem boo njaay soirée bi muy tëgg nii envoyé na ma ko, mi ngi ni affiche bu muy tëgg daf ma koy envoyé. Am na sama numéro, am naa numéro am, te gars yi dañuy dagg live bi jox ko ko di. Du ma fet su ma ko joxee léeg-léeg, su ma ko teelee gis mën naa ko dugal sama yoon nekk. Man damay liggéey, man damay liggéey, te sama liggéey amul kii ak kaa. Man ñëpp laay liggéeyal, mais nga wax dëgg bu jotee dama koy wax dëgg gi moom, bu jotee dama koy teg ci taabal ji. Amul kii, amul kaa. Man dëgg gi laay katt ndeyam ci taabal ji teg ko. Doonal papay Wally wala maamu Wally wala papay Youssou Ndour, ah, wala papay Tarba Mbaye, sama yoon nekku ci. Ni mu amee rek laa koy tegee ci taabal ji. Déedéet, bu dee ay affaire showbiz ak yooyu, naxanteeg foyeeg yooyu, d'accord, yooyu mën naa ci naxante, amul problème. Loolu mën nga ñëw fay ma xaalis, ma publicité la, garaawut, wala ma jàppale la sa benn mbir nga fay ma, garaawut. Mais quant à lii, ay mbirum crime ak ay mbirum viol wala drogue, non, non, Mara du Peuple moom nekkul ci loolu. Man am naa fit lool trop, mais yooyu moom nekkuma ci, wax dëgg Yàlla, sama engagé wu ma. Waaw, loolu engagé wu ma. Mais liy yàq société bi ak néew du doole yi, man ci laay dee. Loolu dama ciy wax parce que loolu dama ci signé contrat ak waa jelmaani ak waa kaso bi, ne leen damay jàppale néew du doole yi, moo xam Jakarta maan yi, moo xam yango yi, moo xam Allo Dakar yi, moo xam boy ouvrier yi, ah, moo xam jigéen ñi, ah, moo xam xale yi. Lu ma ci gis loo xam te ne indirect la, ma taxaw dénoncé ko ba sénégalais yëg ko. Mais leneen lu dul loolu mën naa ci doxee nu ma neex, mais lii moom non, lii moom droit rek, droit rek. Du ma ci dëng-dëngee mukk, dëgg gi rek laay wax. Ku ma ci mere yaa xam, ku ma ci jàpp baax na, ku ma ci mere bu la neexee def ko à vie, faalewu ma la, faalewu ma la, déedéet. Fii boobu bu la neexee, boo jubóowut ak Wally, demal nga jubóog Momo Dieng. Boo jubóowut ak Tarba Mbaye, demal nga jubóog Sidi Diop. Waykat dañ fee bëri, waykat yi bari nañ ci réew mi. Man ku ma neex promouvoir la wala ma defal la promotion, luñ ci mën, ku ma neex defal la ndey promotion, munuñ ci dëjëw ndeyam. Man maa ko wax, waykat bu ma neex lay àndal. Déedéet, man xooluma lii sénégalais yi nekk fanatique gi naan noo kii moo dàq waaye kii moo xew. Déedéet, loolu nekkuma ci. Dëgg rek, jub rek, jub rek. Mais xool leen Pape Diouf, di ngeen koo dégg ci yenn yi, pourtant mu ngi ci ruqam di liggéey, gérer lim gérer. Bëri na ay waykat yoo xam ne déggoo leen ci dara, mais bu tey yow waykat bi nga dégg ko ci faux billet, bu subaa nga dégg ko ci tëgg ña ko doon tëggal perte nan, bu subaa nga dégg ko ci affaire crime. Loolu naa ci ànd ak nit di ko défendre, am ñàkk complexe googu. Dama leen laaj, du ma def loolu, xalaatuma ko. Waykat yi dañoo xew, ay nit bëgg leen, topp leen, di leen seetaan. Serigne Bada Kéemaan, Mara du Peuple, l'enfant béni, bien préparé, sucré, pimenté, sans danger, xew, nit ñi bëgg ko, di ko seetaan, di ko topp. Doole yi nga tolluwuñu, mais li ma Yàlla may doyloo naa ko, te gëm naa ko, te téye naa ko.
Te xam naa ne soos bi poobar laa ci mënuma cee ñàkk. Ak bu mu mën a doon, billaahi, ak ku mu mën a doon rek ci réew mi, yittewoo nga sëñ Bada Kéemaan, soxla nga sëñ Bada Kéemaan, ak ku mu mën a doon rek, ku mu mën a doon, bàyyiwuma kenn, ku seen xel daj soxla na sëñ Bada Kéemaan, du ku nuy bañ, déedéet. Kon man damay xam sama bopp, xam sama bopp nag weesuut jël sama mbir teg ko ci dëgg, di dox dëgg, di wax dëgg. Foofu laa nekk. Nekkuma sax ci yenn caaxaan yi, bañ naa ko ba sax nekkuma fi sax di taal, di mbeeraay wala di xàqataay ak yooyu, nekkatuma ci yooyu. Fulla rek, dëgg rek mooy tax ma taal, information bu leer mooy tax ma taal, jàkkaarloog sénégalais yi. Thierno Mbaye, bu dee Tarba Mbaye sa mbokk la, toj leen seen cottu ndey. Man sama yoon nekku ci. Man jiiñu ma kenn ne diw moo def, néew ma kenn defoo, dama wax rek li sénégalais yi wax.
Hi.
Dama wax rek li sénégalais yi wax, foofu laa ne. Waaw. Dama wax rek li sénégalais yi wax. Ku mu naqari nag yow, loolu yow la engagé. Mais sëñ Bada moom wax na li mu war a wax, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaw, mi ngi noonu. En tout cas daal, Mara du Peuple daal lu ragal moom kenn mënu ko trait en arrière. Cas bi moo nekkoon ci loxo yoon rek, ma bàyyi yoon di liggéey, ma toog noppalu. Mais nekkul damaa reculer de, reculer wu ma de. Bu cas bi jugee rek damay jug. Waaw, bu cas bi jugee rek Mara du Peuple day jug, man ak yéen ba mu leer nañ, parce que yóbbante àq la. Te nag bis bu ngeen toogee ba bàyyi Nabou Leye, dinaa wax loo xamante ni nii ci réew mi loxo dana dar gémmiñ, ndax yéen ki may seetaan crime bi xam ngeen ñi ci bokk ak ñi ci bokkut, te loolu dafa war a leer. Du maa koy leeral nag man sëñ Bada, te yéen ngeen nekk foofu Sénégal, ñu leen di fay sunu xaalis pour ngeen teg mbir mi ci yoon. Du man maa koy leeral, yéen yéen a koy leeral ak booy yi ngeen jàpp ak ñim tudd seen tur ne Tarba Mbaye ci la bokk ak Nabou Leye ci la bokk. Ni ngeen def Nabou Leye def ko confrontation, def leen ko Tarba Mbaye def ko confrontation. Loolu mooy dëgg, te bàyyi waxu liberté provisoire bi ngeen di wax. Bu leen yàpp, bu leen ñu fontoo. Loolu mënagul nekk, dafa teel sax. Nabou Leye defagul weer ci kaso bi, defagul weer ci kaso bi. Waaw, mënuñu tëj ko saaga ndey nga ay weer. Crime saa bu nu la téyee 3 mois bàyyi la nga dem, ndax téye bu njëkk ba ca Nabou Leye 3 mois la woon. Waaw, léegi nga gaay, dafa am lu xew nag ci Maroc gii. Xam nga dan ne bukki bu yebem ponkal ca doxin bala. Gis nga bari na luy xew Sénégal, li naan uude ni mu la gisee rek noonu la lay ëwalee, loolay dëgg. Sénégal bu ngeen mësoon a gis buumu njaam gi, parce que sunu yenn maam yi ñoo doon suuxlu sunu maam yi. Mais président fédération bii ku ko gën a toj cottu ndeyam gisuma ko. Moo ñu jaay, moo jaay sénégalais yi laa leen wax. Dama ne leeral dafa jot te damay leeral. Bëri naa ci ay waay nag fédération bi, wax dëgg Yàlla bëri naa ci ay waay, mais comme ni ma leen koy waxee rek, dëgg bu jotee Yàllaa ko moom, dañ koy wax, dañ koy teg ci table ji. Kii dafa complot ak naar yi ngir doppe joueur yi. Déggoo leen ma de. Dama ne dem leen ngeen vérifier. Dama ne kii di Krépin, quatre boy joueurs sénégalais lan doppe. Krépin Diatta moo njëkk a daanu. Ndekete liñ leen doppee ci lekk gi nañ ko def. Te loolu ñi ngi ci déggoo kii nga xamante ne nii mooy Ablaye Fall, di président fédération bu Sénégal. Ablaye, yaa bon, yaay jàmm. Naka nan la mën a dénkee lu toll ni drapeau Sénégal ak coupe bi niñ ci sonnee ñun? Ma gis ku mel ni kilifa yu bari yoo xam ne du ma leen tudd, ñu sonn ci coupe bi, ba ci Ousmane Sonko mii.
Maa ko déglu. Ousmane Sonko nee na bi final bi di waaj a ñëw, moo yëkkati téléphone am, woo Sadio, encouragé ko, ruux ko, woo Iliman Ndiaye, tàngal yaram bi, woo Ismaïla, defal ko. Bëri na ay Sénégalais yu doon wax nag naan Ousmane buggul sax coupe bi dugg Sénégal. Tey xanaa daanu ngeen? Déedéet. Te loolu am na ngir coupe bi ñëw. Yow nga nekk ci biir Sénégal, ñu yëkkati fédération bi jox la ko, jox la tous les moyens qu'il te faut, amoo lenn looy def. Ablaye Fall, nga ne da ngay jaay ndey coupe bi, doppe suñuy jour. Parce que man bi affaire bi amee, man dafa ma jaaxal. Leen mën a doppee mooy maanaam jëmmi fédération bi, lépp lu joueur yi di lekk jógewul ci naar yi, ci Sénégalais yi la jóge. Maanaam lépp lu joueur yi di lekk jógewul ci naar yi, ci Sénégalais yi la jóge. Léegi lan moo tax kon ñoom ñu war ñoo mën a doppee? Lan moo tax suñu joueur yi war a mën a daanu? Man loolu jaaxal na ma. Kon kay ndeke wax ji nii rek la mën a demee. Yaa une fuite, am na lu xew. Ndeke doomeraam ji la Ablaye Fall mii mu toj cottu ndey mii moo jaay ndey suñ match. Déggoo ma de, maanaam Yàlla moo ñu dimbale, mais naar yi fi ñu jaar ak ñun dëgg-dëgg, kun fa jaaral daaneel la. Parce que buñ jëndee arbitre, jënd président fédération, jënd CAF, non, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Te Ablaye Fall nga tooñ na Sénégalais yi, tooñ goo xamante ne nii, tooñ nga Krépin Diatta boo xamante ne nii, tooñ ñoom booy Pape Gueye, booy yooyu yëpp tooñ nga leen. Parce que tey loolu mën na leen topp seen carrière, te yaag ñoom mën ngeen ko jàkkaarloo, yéeg a ko wàcc ci justice soit fait ngir lii nga def. Yow Ablaye Fall, ku toj sa cottu ndey nga. Déedéet, du waa Pastef, du ma tooñ Sénégalais yi. Man du ma tooñ, du ma wax lu ma leerul, du ma def loolu. Wax dëgg Yàlla, man du ma tuumaal nit. Réew mi ñun ñoo ko bokk, mën nañoo politique, mën nañoo kujje, mais nga wax dëgg Yàlla, man du ma def loolu. Waaw, politique c'est le politique, lii football la, kenn du ko politiquer. Coupe bi nan ci jaajëfal ñëpp, ñëpp ci sonn. Waaw, bu dee Ousmane Sonko sonn na ci coupe bi, wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la, sonn na ci. Te ñëw bii mu ñëw Maroc tamit, wax dëgg Yàlla, man dama déglu léppam jeex. Naroon naa sax dem, waaw, naroon naa sax dem, mais dama ne garaawul. Mais ni ma gis ni mu comporté wee ak li mu wax naar yi, man dama ci bëgg, sama xol dafa sedd. Parce que benn mot moo ma daaneel ci waxu Ousmane Sonko ji. Nee na daf ne naar yi ne leen affaire bi buñ ko waxtaanee wut, xëpp ci ndox mu sedd dana metti, te kon naar yi nekk Sénégal dinañ sonn. Wax jooju daf ma daaneel, daf ma neex. Xam nga li tax? Gis nga, booy négocier, il faut nga nekk bandi. Booy négocier ak ay bandi, il faut nga nekk bandi cerveau, maanaam doo leen neexal. Ousmane mënoon na wax ne waaw, Sénégalais yi nekk fii, affaire bi xam naa ne buñ bàyyiwul mu sedd sax, xam nga, suufeel boppam, mën leen la lan rey wala nangam. Déedéet, dafa xamal naari na leen suñuy doomu réew ñoo nekk fii, mais yéen tamit seeni doomu réew moo nekk fee. Nan ko waxtaanee, ñu xëpp ci ndox mu sedd, sinon ñee tamit mën nañoo am problème. Naar yi xam ne kii gaynde la, ñëwul di saraxu, ñëwul di yalwaan, ñëwul di jéggalu. Te bu doon bu njëkk ba la, da ngay gis ne dañuy ñëw di jéggaloo ko raama ko yooyu. Bu tey ji sax mënoon nañoo joxe verdict bi, foqar ñu coupe bi, dañu doon foqar ñu coupe bi. Maanaam CAF li mu bëggoon dëgg-dëgg mooy ngeen jékki-jékki dégg ñu ne Sénégal 0, Maroc 3, noonu la match bi jeexee. Ñooy joxe seen score, joxe seen lépp, foqar ñu coupe bi. Te xamuñu ne Sénégalais yi duñu remboursé. Man de, Sénégalais yi bu ñu amee sama jikko, du buñ melee ni man, du ma remboursé. Lu ma xas a encaissé jeex na, du génnaat. Billahi, te xam naa Sénégalais yi, xam naa ne coupe bi moom jël ko ak ku leen rey lanu yemale. Mais CAF seen data ndey, saa bu ngeen yeewoo maa ko wax. CAF, arbitre bi Jean-Jacques, sa tuunu ndey, yéen a ñiy live, saa bu ngeen xëyee di saaga Sénégalais yi ak di leen wax lu ñaaw. Man Mara du Peuple maa ko wax. De jëw ndey, mënoo leen ko ci Sénégalais yi, mënoo leen ko ci Pape Thiaw, mënoo leen ko ci Iliman Ndiaye, mënoo leen ko ci Ismaïla Sarr. Déedéet. CAF, dama ne li ngeen aj Pape Thiaw dafa tuuti. 4 matchs xaw ma 5 dafa tuuti, mënoon ngeen ko def 20.
Dama ne mënoon ngeen ko def 20 wala ngeen yóbbu ko ba 2029. Gàcce ngalaam laaw la cet subaan na ma lambi. Pape Thiaw, li mu war a def, def na ko. Li mu war a def ci 10 ans, Pape Thiaw du ko réussir ci un mois. Déggoo leen ma de. Li mu war a liggéey ci 10 ans, Pape Thiaw un mois la ko toog réaliser ko, moom ak boy yi, Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr ak Sadio Mané, ñoom ñëpp dañ ko réaliser ci un mois. Aj ko 20 ans CAF seen data ndey. Saa bu ngeen yeewoo, man maa ko wax, man Mara du Peuple ak ku leen di soutenir waa CAF, li ko dalee ci président bi ba ca suuf, seen tuunu ndey. Saa bu ngeen yeewoo, man maa ko wax, yokku leen ko, dafa tuuti. Cinq matchs dafa tuuti, du da jaw ndeyam, yóbbu leen ko 20. Pape Thiaw bu fi yemoon sax mu neex. Lim ñu defal doy na sëkk, billahi, lim ñu defal doy na sëkk. Ñëw ba dëkku naar yi, ñu naroon a sàcc coupe bi, yóbbu ko, jël yóbbu, nga foqor ñi ko jaay leen affaire bandi. Tey CAF dafa bañ a jël gàcce. CAF gàcce la bañ a jël, moo tax mu ne xaaral ñu profito woote réunion, convoqué la, convoqué joueurs yi. Ah, bu ko defee ñu aj leen, jox leen ay sanction di jëw ndey. Loolu CAF ñu dañoo faale loolu. CAF, man sénégalais laa, xanaa xamoo leen yéen tamit, yéen ñun ragaluñ loolu. Ñun kaso sax ragaluñ ko. Maanaam bu ngeen jël yóbbu kaso sax ragaluñ ko. Bu ngeen ne woon yéen sénégalais yi dañ leen tëj kaso, Sidi Ibrahim laay wax, man mën naa koo jël, engagé ko, tëddu ko ci ngor ak ci diine. Déggoo leen ma de. Bu ci kaso amoon sax, ñu raafaatalal ma kaso bi, jox ma ko, man Mara du Peuple, ma dem tëddu ko ci ngor ak ci diine, génn. Maa ngi nii daanaka 2023, 2024, 2025 yëpp maa ngi ci kaso bi, te maa ngi nii génn naa, dara dalu ma, dara manqué wul ci man. Maa ngi nii, xool leen ma lu manqué. Ah, dara dalu ma, maa ngi nii, xool leen ma. Tey laa gën a wér, déggoo leen ma de, tey laa gën a normal. Loolu day dara. Pape Thiaw lim ñu defal ëpp na lu bët di tege. Déedéet, bët mënu ko gis. C'est un héros, Pape Thiaw, c'est un vrai héros au Sénégal. Héros la ci sunu ponkali la bokk. L'histoire du ko fàtte mukk, naar yi duñ ko fàtte mukk, CAF du fàtte mukk. Coach, arbitre, yow doo mës a fàtte ndey Pape Thiaw, parce que dafa ruux sa lëfal ndey ci terrain bi, ndax da nga cuub sa drapeau jaay ko. Yaa ngi may dégg, bëggoon a foqor ñi coupe bi ci sénégalais yi. Pape Thiaw ne la du ci dem. Pape Thiaw ne la du ci dem. Sénégalais yi, dama ne vive Pape Thiaw, bindal leen ma ko ci commentaire yi, vive Pape Thiaw. Ba fële ca coupe du monde ba, incha Allah rabbi, ñu ànd koog Mara du Peuple dem jëli ko, indiwaat ko Sénégal. Coupe bi day ñëw ci kàttanu suñu borom. Coupe du monde laa wax de, coupe du monde laa wax, 2026 fële ca Amérique, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom ak sëñ Bada Kéemaan, coupe bi day ñëw. Man maa ko wax, man Mara du Peuple, coupe bi day ñëw. Mais lii ngeen di def nii affaire soxor la. Ba pare man xawma CAF dañoo am problème mu xaalis, xawma kees gi gars yi dañoo dajji ndey kees gi, wala xawma kees gi la, parce que fi mu toll nii ñoom nee nan maanaam dañoo alamaan fédération Sénégal presque xaaju milliard, ndax 469 millions xaaju milliard la. Li ci manqué xaaju milliard bëriwut, mooy xaaj bi rek daanaka. 469 millions moom nanu alamaan ñun Sénégal, ñun sénégalais yi, moom la ñu CAF teg xaaju milliard, xaaju milliard moom nan ñu alamaan xaaj. Ba pare ne Pape Thiaw dina fay lu tolloog moom ak Elimane Ndiaye ak Ismaïla Sarr lu tolloog 180 millions. Xoolal ma lii rek, xawma dañu am problème mu xaalis wala nu mu demee noonu. Maanaam daal 7 milliards yi ñuy dégg ci coupe bi te sénégalais yi indi ko, ñoom nee na dañ ko bëgg a xëccoo ak sénégalais yi, dañu bëgg a jël seen wàll, il faut ñu mos dara. Loolu amul benn problème. Du 369 millions de, 469 millions la. Ki joxe information bi dafa juum bébé, dégg nga, 469 milliards la, du 369, 469 milliards la ak 180 millions. Dafa juum, demal nga dégluwaat ko. Da ko njëkk a wax, waxaat ko. Dafa njëkk a indi loolu, indi la 369 milliards. Dafa 369 milliards la mujjee tudd, dafa juum. Juum day am. 469 milliards laa la wax, chiffre franc mu tolloog xawma ñaata. Wallahi Ci 600 euros, 600 000 euros xawma, 600 000 euros xawma lan bëgg a foqor ñi ci loxo Sénégalais yi. Jël xaalisu Iliman Ndiaye, jël xaalisu Ismaïla Sarr, jël xaalisu Pape Thiaw, jël xaalisu fédération bi. Ñoom daal deseluñ dara Sénégalais yi. Lii lañ bëgg a def. Mais ndokk comme du ngeen jël coupe bi rek moom, comme coupe bi du dem, mi ngi Sénégal, alhamdulilah rabbil alamin. Da doon gën a metti tey nag ñu yeewoon tey ñu ne kat kaaf ñu ngi laaj coupe bi, kon ñu bàyyi leen abadan, kon ñu bàyyi leen, kon ba leen abadan. Man maa ko wax billahi, mais coupe bi moom du ñëwaat moom. Sunu deuxième étoile bii dara duñu ko yàqal. Waaw, Pape Thiaw nag, Sénégalais yaa ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Gaynde pire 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 nga. Lii nga def rek mooy dëgg. Bu ci am loo ci regretté, bu ci am loo ci rëccu. Sénégalais yëpp a ngi sa ginnaaw, Sénégalais yëpp a ngi lay soutenir, ñëpp dañ la gën a bëgg tey 100%. Bul am dara looy xalaat, Pape Thiaw, ñu ngi sa ginnaaw. Maa ngi dégg ñu bëri naan nan cagnotte ñu fay ko. Déedéet, jaru ko sax, jaru ko. Xam nga li tax? Ñii dun ay baadoo la. Ñii fu leen milliard fekk fa la leen bàyyi. Benn milliard boobu rek tey li ñu sanctionné lépp ci xaalis, benn jour mën na ko fay. Sadio Mané xol bi rafet na, tàlli na. Tey mën na jékki-jékki bu mu leen bert génn ne joxe naa ko. Man xam naa Sadio. Sadio xolam dafa rafet, jarul cagnotte, jaru ko. Joueur yi leen ëpp xaalis, ñoo leen dàq dimbale waate, ñoo leen ëpp xaalis, ñoo leen dàq dimbale waate. Ah, benn num Sadio Mané mën na génn tey tey ñu réglé ko, parce que mbéjum kanam boroom ma koy fajal boppam. Alamaan bii su ma doon ñoom du dem sax suba. Tey la verdict bi wàcc, balaa ngoon, balaa 17 heures, non, ñu yónnee leen xaalis bi jox leen ko quoi. Waaw, yónnee leen xaalis bi jox leen ko. Mais Pape Thiaw moom tuunu ndeem ngeen mënul ci moom, jàmm rek ngeen koy may. Cinq match du dara, Pape Thiaw, cinq match du problème. Yow foo toog da ngay coacher. Yow booy banlieue nga, yow da nga daw milieu ba sonn, xam nga cu xam carara, dara dérangé wu la. Yow mën nga toog sa biir néeg sax di coacher match bi, doy nga ma ci. Te sunu boy yi tamit doy nañ ma ci, parce que seen expérience dépassé na foofu. Kon soxlawul loolu. Li nga football sa carrière ba mu jeex, musoo am problème yi mel nii. Problème bi li la ko indil mooy bëgg sa réew, défendre sa réew, défendre Sénégalais yi moo la indil problème bi. Mais bu doon yow ak yow dong, non, doo agsi fii, Pape Thiaw, parce que li nga mës a football yépp sa carrière, musoo xuloo, musoo xeex. Équipe nationale daan na gën a metti, musoo yëngatu. Aliou Cissé nekkoon ca kanam, nga nangoo toppee, def ko muy sa kilifa. Te ku dul toppee kenn du la topp. Yow da nga nangoo toppee, da nga tarbiyu ba li ngay yor nii, ah, nga mérité ko. Da nga tarbiyu parce que yow ak Aliou Cissé la. Ñu la daan jël nag, daan la dóor ci kaw Aliou Cissé, daawoo ko nangu, musoo feeñ, da nga daan noppi boole patak organisé. Waaw, topp ko tey ba tey jii bi Aliou Cissé demee, nga jël équipe bi. Sa première jël nga ñëw indi ñu, ñu qualifié CAN, qualifié Coupe du monde, ba pare nga indil ñu Coupe d'Afrique bi. Kon gàcce ngaalaama yow Pape Thiaw, billahi yow jàmm rek ngay am. Sa palmarès dafa rafet te dafa gën a rafetaat keroog bi ñu wanee ne yow dëgg dëgg, yow Pape Thiaw, yow gaynde nga. Dëgg dëgg bi ñu wanee ne yow gaynde nga, sa palmarès dafa gën a rafet. Wallahi moom frère, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Sénégalais yëpp ñi ngi sa ginnaaw, Afrique yëpp ñi ngi sa ginnaaw, Europe ak maanaam adduna bi, mbooleem ku bëgg lu baax te baax mi ngi sa ginnaaw. Ñëpp ñi ngi seen ginnaaw. Jàmm rek ngeen di am, tus du xew. Ñii ay dëmm nan, tus du xew laa wax dara. Gars yi, tapote leen ngeen partagé, tapote leen gars yi ngeen partagé, parce que ñu ngi may signalé. Bu defee nii rek ñu ngi may signalé. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen gars yi ngeen partagé, tapote leen bu baax ngeen partagé, te ngeen bindal ma ci commentaire yi ñi ànd ak Pape Thiaw. Vive Pape Thiaw laa bëgg a dégg, vive Pape Thiaw Laa bëgg a dégg ci commentaire yi. Bindal leen ma loolu. Ñi ànd ak Pape Thiaw, waaw kay, ñiy soutenir Pape Thiaw, di soutenir Sénégalais yi, merci. Rosita, kontaan naa. Merci Mam Amar Business TV, kontaan naa. Bàcc kàddu, merci Anta, jërëjëf. Rasol, jërëjëf, kontaan naa de. Nii laa ko bëggee de. Pape Thiaw rek ba cour de la xee. Pape Thiaw aujourd'hui, Pape Thiaw hier, Pape Thiaw après demain. Waaw, Pape Thiaw ba Coupe du monde, ñu indi Coupe du monde bi dugal ko Sénégal ci kàttanu suñu Borom. Waaw, nii laa ko bëggee. Waaw kay, merci beaucoup. Waaw kay, nii laa ko bëggee de. Sénégalais yi bëgg nañ Pape Thiaw nag. Manko gii daal ngeen manko nekk benn moom, wax dëgg Yàlla war ngeen ko continuer moom. Manko gii moom, bu nu mankowee moom, lu nu songu dañ koy daan. Bu nu mankowee, lu ñu songu non dañ koy daan. Billahi, Zimo Afia, Zimo Afia waay waay, Zimo Afia waay, ndeysaan Zimo waay, merci waay waay, champion d'Afrique waay, Satou Salik waay, Satou Sali xaat, merci, kontaan naa. Nii laa ko bëggee. Vive Pape Thiaw, nii rek laa ko bëggee. Nay riir rek, ñu xam ne ñun vraiment, ñun Sénégalais yi, ñu ngi soutenir Pape Thiaw. Ñun Pape Thiaw duñ ay purux, ñun duñu cuub suñ drapeau, déedéet. Ñun ñi ngi yow tey, ñi ngi yow suba. Déggoo ma de Pape, ñi ngi yow tey, ñi ngi yow suba. Cinq matchs yi nga xam te ne moom lañ la aj, bu match yi jotee, na première dame ñëw préparer la sa añ, defal la njarum soow, jinjeer, lépp tegal la, ngay jàkkaarloog sa match di seetaan, di enjoy, di noos, te xam ne booy li nga def ci ñoom noo ëpp na cinq match. 20 match sax dañuy gagné, 20 match sax Pape, ak nii mu demee, li ñuy xeexee nii, non, 20 match sax day jeex. Billahi dañuy gagné, parce que man lii dama ci kontaan, dama ci fier quoi. Ndax wax dëgg Yàlla, gars yi, lii mooy wane ne mbuumu njaam gi dog na quoi. Lii mooy wane ne ndeke mbuumu njaam gi dog na. Te billahi lii buñ ko defee ci Coupe du monde bi jël ko, maanaam match yëpp ñu taxaw, mu fexe mu jaar yoon. Bu ci jaarul yoon, ñu doxaan ndeyi arbitre bi, doxaan ndeyi coach bi, génn terrain bi ba leen fa. Te bu naree génn, gars yi woowaat ñu ne kaay leen jouer, ñu jouer, carte gi leer. Nii daal nga def Pape Thiaw, bu ci reculer, bu en arrière, déedéet, d'accord ma ci de, parce que Coupe du monde bi, incha Allah, man gis naa final bi, te xam naa ne dana dem final bu soobee Yàlla ci kàttanu suñu Borom. Équipe mënatuñoo bañ, équipe mënatuñoo bañ. Pape Thiaw, Sénégal nga jàngee, Sénégal nga màggee, footballé fi, dem bitim réew, ñu jël la indi la Sénégal, nga toj ko tasar, indil ñu Coupe d'Afrique. Yaa ngi may dégg? Sa première sélection, ñu jox la équipe bi, nga indil ñu, yóbbu ñu Coupe d'Afrique, yóbbu ñu Coupe du monde, indil ñu coupe bi, di xaar di ànd ak yow jëmi Coupe du monde. Pape, na coow li bari, yow coow la jik, lu coow li gën a bari say affaire gën a baax. Bu ragal loolu. Mi ngi mel ni yoonu murit, yoonu murit coowu ko jik. Saa bu ñuy coow yoonu murit rek muy gën a tàkk. Maanaam yoonu murit warul def selaw, déedéet, dañ koy war di coow, yoon bi di tàkk. Pape, coow la jik, dañuy coow ci yow. Mais xoolal, ku la jege wala mu xand la, ma toj cottu ndeyam. Man maa ko wax, man Mara du peuple. Déedéet, du nu seetaan kenn di la laal wala kenn di la manqué benn respect. Moo xam nga doon Zimbabwe, Ghanéen, Côte d'Ivoirien, kum ci mën a doon, ñu xotti sa tuunu ndey def ci moutarde, ak kum mën a doon rek laa wax. Loolu moom bu ci am looy xalaat, demal nga tëdd nelaw, liggéey sa liggéey, te xam ne yow jàmm rek ngay am. Waa kaaf ñoom ñëpp dinaa toj seen cottu ndey, karole seen taatu ndey, wut di salfan di ko fompe. Déggoo ma de, ñoom ñëpp laa wax, waa kaaf, mboolem ku bokk ci complot bi. Ku bokkul ci complot bi nag dama lay ber, mais ku bokk ci complot bi, man Mara du peuple dinaa jënd soleil menn soleil menn soleil mii ngeen di gis, moo xam soleil bu Walfadjri la wala soleil bu kii, xaw ma nu mu tuddati, parce que man dama dul liirkatu soleil. Mais lu wér te wér, soleil laay jënd, lalal ko seen ndey, ŋayi seen data ndey, renversé ko, ŋayi ko, def ci nëtëtu, Kanja moutarde. Déggoo ma de. Pape, na sa xol sedd. Ñoom ñëpp nga laay wax. Amul kii, amul kaa. Demal nga tëdd nelaw. Demal nga tëdd nelaw. Yow jàmm rek ngay am. Nan la aj 10 match, 5 dafa tuuti. Lin la aj dafa tuuti. 5 matchs, c'est très petit. Il fallait le faire 10 matchs. Comme ça, c'est mieux. Ou bien 20 même. C'est pas grave. Il y a milliers de Pape Thiaw au Sénégal. Ñun ki ñu indil coupe, ki ñu njëkk a indil coupe d'Afrique, sénégalais la. Du français, du portugais. Muy Aliou Cissé. Ki ci topp Pape Thiaw la. Ñun coupe mosuñu ko yaakaar suñu àdduna. Man damaa demoon ba découragé, jàpp ne ñun Sénégal dootuñu jël coupe. Ndax man ba ma juddoo ba léegi, li ko dalee 92 daan naa ko seetaan. Dañuy ñëw ñu ne Sénégal tey moo war a football, jékki-jékki ñu ne perte nañ. Ba ci 2000 beeg, ah, gis ngeen ko 2002 bi, ñoom El Hadj Diouf ñoo tijji affaire bi, xabtalu wan ne àdduna bi ñun ay gaynde nan te wan ne ñun mën nañ. Mais Pape Thiaw nag dafa ñëw nag moom gën na prouver loolu. Waaw, ndax nax yi ñu doon nax di ñu ko sàcc ci terrain yi, Pape Thiaw dafa ñëw xëpp ci bomb ne du fi am. Waaw, du fi am de. Waaw, noonu la demee Jimo.
Baye Fall bu mag bi.
Mais Jimo Afia, nii naa la, naka mu?
Mais maa ngi lay delloo nuyu rek, di la sant bu baax si li ngay def nii.
Ndeysaan, ndeysaan, fii la ëppee, fii la ëppee, ndeysaan.
Xam nga dañuy soxla lii quoi, kuy dooleel sunu réew.
Dëgg la.
Waaw, kuy jàppale sunu réew quoi.
Ndeysaan.
Ndax li ngay def nii moom, wax dëgg Yàlla, taxaw ngir Pape Thiaw laay fal ko nii, ñëpp toog di la déglu.
Dëgg la.
Yombul quoi, te ngay doomu réew mi.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla moom, li tax ma lay teewlu nii, li nga taf Pape Thiaw di wax si moom, li nga xamante ni fulla la ak jom ak fayda ngir sa réew. Barki Seexul Xadim, loolu moo tax ma def demande bi.
Xam naa loolu, da ngaa bëgg sa réew yow.
Voilà, ndax ñun amuñu lu gën a rëy réew bu ñu dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Muy sunu drapeau.
Da ngaa bëgg sa réew, dëgg la.
Te gis naa ni ngay carte ngir Sénégal jëm ci kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Foofu nga nekk, lijjanti woo fi nga nekk.
Dëgg la.
Lenn moo la ñor, mooy sa réew.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma la si sant, di la si gërëm.
Dëgg la, ndeysaan.
Li nga wax léegi, Sadio Mané rek mun na fay lii.
Dëgg, mën na ko fay, wàññiwu ko dara.
Billaay, wàññiwu ko dara dara.
Dara, xol bu rafet la yor.
Billaay, xol bu rafet la yor, xol bu nice.
Xol bu rafet, wallaahi.
Waaw, man social nag.
Sadio kay yee, Sadio kay Yàlla ko Yàlla defal jàmm, ku baax.
Ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mooy Yàlla
Man moom maa ngi ñaan moom na génn faj lii.
Waaw.
Loolu rek laa koy ñaan man, sama parole ak sama kaddu. Loolu kase la, mooy na génn faj lii nu mu gën a gaawee. Ndax dañoo xeeb suñu réew, moo tax ñu def ñu nii. Dañoo foog ni mënuñu ko.
Dañ ko xeeb. Dañ ko xeeb.
Te barki Serigne Touba Mbacke, kenn rek mën na ko.
Dëgg la.
Waaw, te nu mu gën a gaawee nañ génn faj lii.
Waaw, su ma doon ñoom kay du fanaan sax.
Bu mu sax fanaan lii, barki Serigne Touba.
Xaalis bi dañuy préparé def ko ci avion.
Billaahi.
Waaw, wala ñu yónnee ko.
Sañuñu ko. Kon lu jumeau di wax nii, mi ngi wax ci suuf naan sañuñu ko, kon sañuñu lii.
Non, sañuñu ko fanaan.
Lii bu mu fanaan, lii nañ génn faj ko, sëñ Bada.
Très bien, très bien.
Ci nu mu gën a gaawee.
Yàlla
Di la jaajëfal nag, di gën a kontaan ci yow ak mbégte.
Amin, amin, amin waay.
Waaw, di la wax ni fi nga ko teg foofu kase la.
Amin waay.
Sa réew rek, sa réew kase.
Kese.
Waaw, moo la ñor.
Amul leneen.
Waaw, maa ngi wàcc, jërëjëf.
Simo, yow da ngaa baax ndeysaan, da ngaa bëgg sa réew, gis naa loolu.
Kenn du yow, sëñ Bada, kenn du yow.
Gis naa loolu wallaay.
Waaw, gars yi, may leen sëñ Bada ay kër yu baree bari.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Sëriñ Tuubaa, na kado yi ñëw, na kado yi di dugg.
Paul, Paul, tëjal micro bi. Paul, Paul, tëjal micro bi. Anti, anti, ziar naa la.
Sëñ Bada.
Paul, j'espère que yaa ngi ñuy dégg daal.
Sëñ Bada.
Waa Antis Anita.
Waaw.
Ziar.
Man la Anita Sora.
Ziar naa la. Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo ziar.
Maa ngi lay ziar. Sant bu baax.
Di la bëggee bu baax a baax, kontaan ci yow bu baax, sëñ Bada.
Alhamdulilah.
Man sa fans bu mag laa.
Alhamdulilah, dëgg la.
Maa ngi fii Maroc, Marrakech.
Ndeysaan, ndeysaan, xoolal loolu, waaw, ndeysaan.
Dama lay ñaan, boo ñëwee Marrakech rek, fexeel ba def fi live, ma xam ne yaa ngi Marrakech. Yow, il faut ma gis la, nuyu la, vraiment tatagal la, parce que tu es une personne bu ko mérité.
Jeex na tàkk. Loolu dinaa ko def. Loolu dinaa ko def. Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Déglu naa live bi, li nga wax dalee ko ci Aziz Dabala ba jaar ci fédération beeg waa CAF ak yépp, lépp dëgg la. Gis nga, dañ naan nit fooy dee na la dëgg rey, te yow ragaloo, ñi ngi ci sa ginnaaw.
Dëgg la. Déedéet.
Li ngay wax nii yépp, fi nga ko teg foofu la, sa baaraam bu ko teggi.
Très Dëgg la.
Fi nga ko téye foofu la. Ñi ngi sa ginnaaw. Léegi nag justice rek la ñuy laaj. Li nga wax ci kaaw Aziz Dabala lu leer naññ la. Li nga wax tamit ci kaawu football bi lu leer naññ la. Ñi ngi ñaan Yàlla nag. Sadio Mané.
Fallou, tëjal micro bi, Fallou.
Bu dee Sadio Mané déglu na wala ñu am extrait wu sa live bi mu jot ci. Sadio Mané bu ñu mënee dimbale mu sagal ñu. Yaakaar nañ ko te xam nañ ni am na xolam te mën na ko. Bu mënoon bañ a fanaan rek comme ni ñu wax, bu mu fanaan tamit.
Dëgg la.
Voilà.
Surtout loolu.
Man loolu rek laa amoon lu may wax. Di la bëggee nag bu baax a baax a baax. Mënu ma woon bañ a yëg sëñ Bada. Man dama la sopp bu baax a baax a baax.
Dëgg la. wallaay Ndeysaan, fi la paix, fi la paix.
Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf, merci waay.
Waa kañ maa ngi ziar ñi ci panel bi ñëpp.
Merci waay.
Di leen souhaiter une bonne journée.
Kontaan nañ, merci waay. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, merci waay, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jaajëf. Bien.
Jërëjëf, ziar naa la.
Sëñ Bara, ñu ngi lay ziar.
Bouclier mu sell mi, maa ngi lay
Waaw, sëñ Bara, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di rafetluwaat bu baax a baax live bi rek.
Fi la paix.
Parce que tey kooku nekk sa ginnaaw muy Pape Thiaw di doomu réew mi. Def keroog loo xam tey képp kuy doomu réew mi kontaan nga ci moom. Wane fulla, wane fayda, wane fierté. Keroog damaa dugg ci benn métro. Benn paa, mais paa bi Camerounais la. Mu ne fi muy liggéeyee naari nangootuñ koo jox loxo, nangootuñ koo nuyu. Camerounais la de.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Paa bi ni ma: "Yow booy sénégalais nga?" Mu ne ko waaw. Mu ni ma nii: "Je suis fier de toi." Mu ni moom dafa fier ci sénégalais yi. Li ñu wane mooy fulla, fayda, bañ. Comme naan comme mooy wan ni li amoon bi passé, africain yëpp kontaan nañ ci sénégalais li ñu def. Te lépp commencé ci fulla wu Pape Thiaw. Kon Pape Thiaw, ñun lu ñu def lu dul tey di ko dooleel, di ko encouragé waat.
Guèye, no stress.
Waaw, FIFA, CAF def na ay daanam, ñëpp teg nañ seen bët, cinq match metti na, mais lu may wax tout le temps rek garaawul. Beneen bi mooy bu ñëwee ci fédération, man ci fédération laa, mooy daan bi nga xam ne teg nañ ko fédération.
Wala dama ne ci yoon, dama may ma argumenté tuuti rek.
Non, ni nga nekkee si yoon noonu lañ nekkee si yoon.
Damay ragal ko sama connexion dagg ci àll bi laa nekk.
Waaw, bu sa connexion daggee après nga ñëwaat rek sa waay, comprendre sëñ Bada.
Waaw, bismillah.
Waaw, CAF daan bi nga xam ne daan na ko fédération, maa ngi gis nag ku ne di ci wax dem suba ba tey nañ cotiser ñun ñu fay. Lu tax ñuy cotiser? Man foofu laay wax, lu tax ñun ñuy cotiser suñu xaalis? Fédération, kenn ku ne Jomaay jox na la 50 millions, bokkul ak prime fédération. Joueurs yi, kenn ku ne Jomaay jox na la 150 millions, bokkul ak prime fédération. Kon da lay woon ni fédération ba ña fa nekk, kenn ku ne di nga am 150 millions. Kii joueurs yi lépp boo ko dajalee, fédération bi tamit kenn ku ne di nga am 100 millions. Waaye ñoom dañ ñoo gën day wala dañ ñoo gën bàyyi ba ñu leen di cotiser? Lan moo tere liñ gagné ci Coupe d'Afrique duñ ko fayee, dem fayal Pape Thiaw, fayal Ismaïla Sarr, fayal kii si xaalis boobu noonu? Mooy deux. Trois mooy buñ demee bay cotiser, xam nga ñan la ñu war a cotiser? Mooy 17 personnes yi nekk ca prison ba ca Maroc, di ay doomu réew mi, doon xeexal réew mi, doon sonn ci réew mi, doon rayante ngir réew mi. Te ni joueurs yi doon xeexee ngir réew mi, ñoom it noonu lañ doon xeexee ngir réew mi. Ñooñu nekk sa prison ba, seeni famille, seeni njaboot xamuñ ci luñ ne. Bu ñuy cotiser, ñooñu ñun lañu waroon cotiser. Ñooñu ñoo ko gën a soxla. Mais dañu nekk ci réew moo li may wax ay nafiq wala bëgg lu neex ay fédération wala bëgg lu neex ay joueurs. Léegi beneen bi mooy nee nañ chiffre, gis naa am ko ni Bada chiffre yi ma joxe baaxul. Dama ni man maay wax de, man maa woon ci biir. Dama ni joueur bu ne Jomaay jox na la 75 millions, prime fédération ñëwagul. Joueur bu ne premier match, deuxième match, troisième match ba ni ñuy demee final da ngay am prime. Loolu lépp buñ ko dajalee ak leneen Jomaay jox joueur bu ne, amaana mën nga am 150 millions bu ko ëppul. Man maay wax de, fédération bi Jomaay jox na leen kenn ku ne 50 millions, prime match yi bokkul, seen prime fédération ñëwul. Moo tax ma ni fédération bi kenn ku ne lu mu bon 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 di nga am 100 millions. Li ma wax kenn du ko dindi. Waaw, li ma wax nag ku xamul mun ngaa wax wala nga commenter, mais dama li ma wax nit du ko dindi. Joueur bu ne ñaari prime nga am, prime Jomaay ak prime fédération. Fédération bi tamit dañoo am ñaari prime, prime Jomaay ak prime fédération. Waaye léegi lan moo waral ñoom cotiser wuñu, demuñu cotiser?
Ablaye Ndiaye.
La moo tax ñoom demuñu cotiser, demuñu fayal fay liñ leen daan, wala ñu dem cotiser priorité? Xam nga ñooy priorité instant yi 17 personnes yi nekk prison Maroc.
Ah Ablaye, waaw.
Soxla ku leen dimbali, soxla ku taxaw seeni famille, ndax ñooñu ñoo yoroon seeni famille. Wax ji loolu képp la, amul leneen. Bu ñuy cotiser ñun sénégalais yi, ñun ñooñu la ñu waroon cotiser. Waaw, ñun ñooñu la ñu waroon cotiser. Waaw, ñi xamul football nag Bada, ñi xamul football xamuñu prime ni muy démarrer, xamuñu. Bu leen neexee ñu wax, mais man li may wax xam naaw te li may wax nee naa jour du ko weddi.
Li nga xam nga ko parce que nekkoon nga fa, waaw.
Waaw, jour du ko weddi, fédération du ko weddi. Ma ni jour Jour yi ñaari prime la ñu am, prime mu Jomaay ak prime mu fédération.
li ngay wax xam nga ko.
Premier match da ngay am prime, deuxième match nga am prime. Boo demee quart de finale prime bi yokk, nga dem demi finale prime bi yokk, nga dem finale boo ko jëlee lépp ñu dajale la ko la ñu koy jox.
Dëgg la.
Fédération bi tamit dañu am prime mu Jomaay ak prime mu kii, prime mu mooy loolu. Bada, maa ngi bàyyi ñeneen ñi wax.
Waaw, 3 millions, 4 millions, lépp benn la rek. 3 millions lépp benn la ci prix match. Mais Ablaye Ndiaye sama waa ji, mais Ablaye xàmmee wu la.
Bada.
Waaw, ziar naa la.
Bada, baal ma, dama ne ci yoon rek.
Bamba, waa bisimilah.
Bada, Bada, Bada.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord Ndiaye.
Bada, da ngaa wax lu am solo, da ngaa wax lu am solo sànq, Bada. Da ngaa wax lu am solo sànq. Mënoon nañ ko def 20 match.
Dëgg la.
Mais yow fi ngay waxee ah, ak nit ñi fi ñuy déggee da dul benn. Ñun esprit sénégalais la ñuy wax, xoolul lu nit am, mais esprit sénégalais la ñuy am. Esprit sénégalais mooy tey sénégalais bu nekk nañu wane ne
Tëjal micro bi, Ndiaga.
Nañu wone ni ñun dañoo booloo, benn say lañu. Kenn ku ne boo yëkkati woon def ci sa 100, loolu esprit sénégalais bi la. Loolu da ngay wane ne que yow sénégalais nga, mais xoolul li tey bu ñu doon xool li jour bi am, ñun duñ ko seetaan. Comprendre nga? Yow fi ngay waxee la nit ñi déggul.
Su tëjal micro bi.
Xoola, buñ ko sanctionné woon 20 match du tey mooy suñu coach. Te li mu def noonu dafa honoré Sénégal, parce que lu bëri loo xamante ne tey CAF daf ko daan nëbb feeñ na, te grâce à problème bi moo tax mu feeñ. Mais waxuñu ay jour bi jox nañ ko lii wala jox nañ ko laa moo tax ñuy waxee. Waxee woo foofu, yow waxee woo foofu, te man waxee wu ma foofu. Fi ñuy waxee mooy esprit de partage sénégalais boobu noonu, kenn ku ne nga yëkkati sa 100 def ci, comprendre, ñu mën a jox adduna bi leçon, xam ni que ñun injustice lañ doon dund, mais tey injustice boobu bu mu tegoo suñu kaw, suñu kaw ñun la tegu ñun ñëpp, te ñun ñëpp ñoo koy fajandoo foofu lañ doon Voilà.
D'accord. D'accord naa. D'accord naa, d'accord naa la ñuy wax.
Pape Thiaw nag ñu ngi koy féliciter, di ko encourager. Diomaye bu joxee 75 millions, bu joxee 100 millions, ñun gisuñu loolu. Xam la lañ gis ñun? Drapeau vert jaune rouge bi lañ gis, esprit sénégalais bi, yëg-yëg bi ngay am bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique bi ngay am, moom mooy li Pape Thiaw def moo waral suñu participation ñun. Te man pare naa cagnotte boobu, xaw ma ko koy lancé, mais pare nañu pour lancer ko. Sénégalais bu ne boo ci doon def 100 francs, ñu wane, ñu jox exemple yeneen dëkk yi, wane leen ñun ay sénégalais lañu, on est fier de notre drapeau. Foofu la ñuy waxee. Waaye
Monde Bada.
Teguñu bët ci lu ñu jox sa waay.
Bada.
Waaw.
Monde kii fi muy waxee fi may waxee monde benn la de sa waay. Monde dama ne 17 personnes ay doomu réew ñu ngi sa prison ba. Amaana ñooñu, dama ne bu dee wàllu ket rek, ñooñu la ñu waroon gën a ketal, ndax ñooñu.
Wax na dëgg, wax na dëgg tamit.
Ñoom it noonu lañ doon rayantee.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
Man foofu laa waxee, dama ni gis nga sa waay, gis nga buñ xool.
Génneewu ma ci 17 personnes yi de.
Bamba, d'accord naa ak yow de Bamba, dama ni.
17 personnes yi de, génneewu ma 17 personnes de. Man dama ne la 17 personnes yooyu sax, balaa ñu doon jox gars yi prime, ñoom ñoo waroon nekk priorité.
Waaw, kon jeex na. Waaw, mais buñ di xool rek Bamba, par exemple ñun xamul suñ cat, par exemple dañuy xool comme nañ def loo xam day neex ay nit wala day neex au niveau international. Mais par exemple Bamba, li nga wax dëgg la, Pape Thiaw kenn werantewul li mu jëf, mais par exemple dañuy ànd ci dëgg, xam nga ànd ci dëgg wala ñuy def loo xam tey dafa nekk lu naturel, dafa am solo trop. Bu ñu waxee dëgg, ñun li nga wax, ñun xooluñu, man waxuma ay joueurs yi li ñu leen jox ak fédération xoolu, mais geste laay wax ak lu logique, ndax lu mu bon bon ñun gagné nañ 6 milliards, lu mu bon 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 coupe bi ay milliards la yu ñu jox.
Léegi nag.
Waaw, xaar rek, xaar rek, xaar rek Bamba, dama ni ay milliards lu ñu jox. Kon ñun solde bi ñu naroon solde di ket naan dañuy ket pour fayal fédération bi au niveau international, ñu naan xooleen Sénégal ni ñu solidaire, ni ñu dooree benn. Dama ni moment boobu noonu ñun suñuy 17 personnes ñu ngi ci prison ba, seeni famille amaana tey ñi nekk ci prison ñoo yoroon seen kër yi. Kon bu dee ket rek wala dimbali rek, dama ni ñooñu ñoo ko gënoon a mérito. Man lii rek laa wax, ah bañu ma nag li nga wax. Li nga wax tamit d'accord naa ko ak yow.
Man tamit dama la rejoindre ci benn côté. Dama ne la gis nga, balaa ñu doon wax sax waxu ay prime wala ay waxu lii, 17 personnes yooyu ñoo waroon nekk priorité. Ñooñu dañoo waroon fexe ñu ñëw balaa ñun ñuy feetu. Ñun balaa ñuy feetu ko bi, ñooñu dañoo waroon fexe ñu ñëw. Te defe naa gaa yaa ngi ci. Mais lii logique actuellement nii pour jox yeneen dëkk yi exemple, ñu wane ne ñun sénégalais yi dañoo bëggante suñu biir, mooy que tey sénégalais, man gis naa sénégalais boo xam ne Fongolimbi la nekk, wallahi la azim. Gis nga xoolal biñ ne Sénégal jël na Coupe d'Afrique bi, moom toog na 2 heures de temps après mu door koy yëg. Mais xoolal ñii ñi jubilé nañu bu yàgg de, mais moom 2 heures de temps après muy door a jubilé, mook waa këram ñuy génn di daw.
Lu garaaw laa lay wax nii, Bada duggal ci biir àll bi, ñoo xamante ni tey balaa ñuy jot information dina am 2 jours wala 3 jours, wala xoola information dina jàll lu yàgg, dina jàll lu yàgg, comme li ma daloon ci waa ji ci Tyson Gris Bordeaux bi.
Bada, merci.
Bañ nekkee Libi, dañ fa nekk 6 mois ci yoon bi, 6 mois lañ nekk ci yoon bi de. Waa ji woo waa ji ma dajeeg moom, ndekete combat bi passé na presque 6 mois. Waa ji dama laaj Tyson ak Gris Bordeaux ku daan.
Ndeysaan.
Ma ne ko: yow li ngay wax ni am na 6 mois de. Mu ne ma: man 6 mois xaw ma lu xew.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xoola fungule mi ki fa nekk toog, xoola mu toog, xoola toog bala lendemain di zibilé, bala lendemain Coupe d'Afrique bi di zibilé, nee na mi ngi door a yëg ni Sénégal dafa jël Coupe du monde bi.
Ndeysaan.
Coupe d'Afrique bi du moins.
Bamba.
Waaw, non.
Bamba, isa xam ni keroog bi ñu jëlee coupe bi, Bamba.
May ma tuuti ma yeggale rek.
Waaw, non, dama lay bàyyi rek, dama lay doon wax lu am solo rek.
Bismillah.
Non, dama ne keroog bi ñu jëlee coupe bi.
Waaw.
Bu fekkoon ni tey joueurs yi wala fédération bi xaw nañ, même bu ñuy ñibbi sax ñu xaw a siisu ni du ñu ñibbi, suñuy doomu réew dañu nekk ci prison bi.
Waaw, loolu d'accord.
Ba waaw, loolu tey defoon au niveau international, ñëpp di ko débat. Joueurs sénégalais yi nee nañ duñ ñibbi, seeni supporters dañoo nekk ci prison bi. Fédération bi def nañ communiqué, dañoo téye seeni doomu réew, nee nañ bu ñu ñibbi dañuy ànd ak seeni doomu réew, même sax bu fekkee après dañuy ñibbi, ñu def si communication boo xam ni au niveau international ñëpp dañ koy débat, waxtaanee, ñu xam ne suñuy doomu réew ñu ngi ci prison bi.
Mais gis nga boo
Mais moment boobu noonu ñun ñi ngi gis lan nu ñu ñibbee, nu ñu feetoo. Gis nga Bamba, waaw.
Gis nga Bada mi, maa ngi doon seetaan benn live.
Bon, yow li nga wax lu am solo la. Yow li nga wax nii lu am importance.
Voilà, gis nga li nga wax ne am na importance, mais Bada mi maa ngi doon seetaan benn live am. Bada, amul benn instant nga jékki-jékki nga ne da nga bëggoon génne stade bi, naari ne la doo génn.
Dëgg la, waaw, dañ ko tëj, dañ tëj stade bi.
Xam nga dafa toll ci benn moment Waaw, coow li yeggoon na foo xamante ni xola yow génn Maroc rek nga doon bëgg.
Dañ ko tëj kay.
Li ci des administration état moo koy doxal, te xam naa ne ñoom ñi ngi ci. Booy dinañ ñëw léegi, du yàgg.
Waaw, non, gis nga doom nday, doom nday.
Xam ne booy dama bëgg nga xam ne booy ah.
Bamba. Bamba.
Booy yooyu suñu priorité lañu.
Bamba.
Mais normalement nga fee yi kenn waru cee tii nit lu yàgg.
Bamba.
Normalement ay 3 jours, une semaine.
Mais Bamba, Bada, faaw ngeen xam ne Bada, faaw ngeen xam ne marocain yi faale wuñu, marocain yi, Algérie yi faale wuñu tubaab yeeg yu mel noonu. Comme dama, mais dafay toll foo xam dañ leen waroon ñun diaboliser te au niveau international ñu xam ne tey marocain yi tooñ nañ ay doomu Sénégal yoo xam ñu ngi prison bi, parce que ñi nekk ci prison bi ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Parce que tey jii lu leen ko yóbbee, Bamba, xaar rek, xeex mooy lan? Joueurs yi ñu doon xeex ci terrain bi, mais ñoom ñu doon xeex ci kaw tribune bi, mais seen drapeau réew tey moo tax ñu nekk ci prison bi. Kon man jàpp naa ni Sénégal objectif am, xam nga lan la, Bamba? Objectif u Sénégal mooy tey ñooñu nekk ci prison bi, nan lañ génnee? Buñ génnee tamit, nan lañ leen mën a ñun tey teeroo comme niñ teeroo joueurs yi? Amaana sax du bokk, mais teral leen, ñu xam ne ñii xeex lañ demoon def ji ba tey tëdd ci prison bi, ba coupe bi jeexee, ba ñu ñëwee ba tey.
Li nga wax noonu d'accord naa ko de, mais Bada, sa doomu ndey, sa xarit Waly Sa xarit
Bada, bëggoon naa wax tuuti waay.
Waaw, d'accord, waaw.
Sa doomu ndey Waly moo ni kuy nax mënul nax kuy jooy, mënul nax kuy jooy.
Dëgg la.
Gis nga moment boobu marocain yi teg nañ ñu loo xamante ni, xam nga problème mooy lan? Ñun man dama gisoon ni tey balaa ñuy wax waxu dara wala balaa ñuy expliquer dara bi ñu yegg see Sénégal, xam nga lu ñu waroon def mooy jéem a lijjanti booy ñu ñëw. Loolu man dama ci d'accord ak yow sa waay, comprendre nga? Mais nag dafa am loo xamante ni moment bu fa tolloo, affaire u état ak état lay doon. Da ba pare da ngay calculer sénégalais yi fa nekk, yor fa seen i bien, yor fa seen i jabar, yor fa seen i doom, ci yan circonstance la ñu nar a dund bu affaire bu ñu toogoon ne affaire bi am beneen ampleur, jël leneen, maanaam demee beneen côté, mu andi beneen problème boo xam ne nga dem ba calmé wu. Booy yi, man xam naa ni leer na ma leer yàlla ni man xam naa ni booy yi lépp lu ci war dinañ ko def te booy yi dinañ ñibbisi.
Bada,
Xam naa ni Lu leer laa
Léegi nag teg leen foofu seen baaraam. Ma ziar yeneen gars yi, ndax xam naa dañoo bëgg a wax te am naa gan tey, ah, Ablaye Ndiaye, sama waa ji nga xam ne dañoo bokkoon chambre 48, ah, muy doomu Farba, ah, maa ngi koy ziar bu baax moom it.
Waaw.
Xam naa ne faaw mu ñëw te moom chroniqueur bu mag la. Ah, Fallou, sëñ Fallou, ziar naa la. Cécile, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay bëgg lu bare bari, Bada.
Jules, waaw, Fall Naar Fall.
Déglu naa.
Bada.
Déglu naa seen waxtaan bi am na solo lool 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 lool.
Waaw Cécile, bisimilah. Siifal. Waaw, dëgg la, xaaral Jules, xaaral.
Waaw.
Cécile, siifal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay, Cécile.
Voilà, Bada, di rafetlu, voilà, tout le temps dama lay suivre.
Ndeysaan.
Mais même bi nga nekkee di génne ci porte pour jour match bi noonu, bi ngay génne, maa ngi la doon suivre en même temps.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Donc Man ci lu ma la doon encouragé moo nekk, s'il vous plaît, saaga yi su nekkee mun nga koo bàyyi wala soit su nekkee mun nga koo wàññi, ndaxte nekkul ne ñu nga xam ne bëgg nañu saaga rek ñoom ñoo lay suivre, ñëpp dañ lay suivre.
D'accord.
Suppose yow da ngay nekk sa panel, yaa ngi nekk di live, am na koo xam ne day romb, su la fekkee ngay wax lu am importance day taxaw, tu vois.
Léegi nga wuy ma, xam nga nooy def léegi? Nangu nga ma takk la, yow nangu nga fi mu toll ma takk la.
Non, eggaguñu foofu, s'il vous plaît.
Non, boo nangoo loolu kay amul problème, loolu kay damay bàyyi ba booboo gën a gaaw.
Non, yow am nga jabar ba pare, am nga jabar ba pare, c'est bon.
Waaw, mais loolu ci dara garaaw.
Léegi Ah.
Amul problème, mën naa ko boole.
Non, man duma bokk, maa bañ.
Non, di nga bokk, loolu du dara.
Léegi, à dehors de ça aussi, may wax ci affaire wu Pape Thiaw bi. Di ko féliciter bu baax. Voilà, jàmbaar la, macha Allah. Jom rek moo ko yóbbu ci lii nii yëpp. Ndaxte ba mu ko defee, xam na lu ko si doon fekk bu baax a baax a baax. Voilà, mu ngi noonu. Man li may wax tout à l'heure, mon frère mu ngi naan pour quête affaire yooyu. Ça c'est bien bon. Baax na trop. Nit ku nekk yow yaa yor sa xol, voilà, di agir. Mais ñoom seen wàllu bopp, suñ ko bëggoon tey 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 pour fay loolu noonu tey, bés bii nii tey du leen raw.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Et adore ça aussi, may ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp foofu noonu Maroc, c'est pas facile du tout. Même ñi nga xam ne jàppuñu leen, ñi nga xam ne ñoo fa nekk di liggéey, métti na ci ñoom trop actuellement. Voilà, di ñaan la très sainte Vierge Marie mu couvrir leen ak manteau virginal am.
Amiin.
Voilà, Yàlla gën leen a taxawu, gën leen a barke, ñu gën a muñ surtout loolu noonu. Wuti neexul, yal na leen Yàlla taxawu. Voilà, di leen remercier yéen ñëpp.
Léegi Bada.
Amiin waay Cécile waay, amiin waay, jërëjëf, waaw.
Bada. Léegi Bada, xam nga dañ naan kay ay doomu Maroc, doomu marocain am na ñu nekk Sénégal, ay doomu Sénégal ñu seen Sénégal.
Big Man, Bada.
État état la, dañ ko war a waxtaanee, couvrir leen genre yooyu. Gis nga Bada, 17 personnes yi nga téye, yi ñu téye ñun, yi ñu téye Maroc, bu doon Sénégal lañ leen téye heure bi nii, gis nga marocain yi teg seen bakkan def ci lépp bañ bàyyi seen doomu réew yi. Gis nga dañ bàyyi ay ay xool lu neex ay Diw mu ngi fii, diw mu ngi.
Parce que football la quoi, gars yi demuñu jaay drogue, rayuñu.
Gis nga dëgg bu ñëwee danga koy ñemee nga wax ko rek wala nga ragal ko noppi.
Doo ñu may ñu wax tuuti après ñu nga continuer.
Gis nga 17 personnes yooyu ci histoire football li mu ngi doog am, du woon yoon ñuy fanaan Maroc. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Ay doomu sénégalais lañ.
Bada, s'il te plaît, doo may ñi nga xam ne ñoo nekk suuf ñu wax comme ndaxte Bouclier wax na plusieurs fois, s'il te plaît.
Waa xaaral. Cécile.
Waaw oui.
Xam nga lu am solo.
Mën nañoo may ñu wax quoi.
Waaw, wax naa plusieurs fois, mais li may wax dafa am solo, c'est-à-dire ñun dañu nekk ci réew moo xam ni par parloo ak moo ko yàq.
Même ñun tamit am nañ lu ñu war a wax.
Gis nga 17 personnes yooyu heure bi rek waroon naa fekk nga dégg ay avocat Sénégal naan avocat wu Sénégal yi xam ñoo gérer wàllu football bi, avocat yi dajaloo nañ, jël nañ ay avocat yoo xam pour 17 personnes yi la.
Boo ñu mayee ñu wax moo gën.
Mais 17 personnes yi, man damaa jàpp ne dañ leen xaw a fàtte. Mooy lan? Ñu ngi topp ay nu ñuy lijjantee prime yeeg di lijjanti ku ne di lijjanti sa bopp. Gis nga gars yi, 17 personnes yooyu ay jàmbaar lañ. 17 personnes yooyu noonu tey Sénégal moo tax ñu nekk ci prison bi. Bu fekkoon 17 personnes yooyu bara si ay tappale wala ay caaxaan wala loo xam yoonu Sénégal néew ci, du ma fi nekk di wax, doo ci nekk di wax. Bu doon 17 personnes yooyu Maroc lañ nekkoon képp doon def naka sudul doon ba jàpp leen, yow doo ci wax, man du ma ci wax. 17 personnes yooyu bu fekkoon seen hôtel lañ ne
Sa waay baax na premier
Bada.
wala seen kër, mais ci stade bi lañ leen jàppee.
ministre dem na fa dina indi Loolu baax na.
Mooy lan? Dañ doon xeex ci biir stade bi ndax lan?
Bada.
Gis nañ injustice buñ teg Pape Thiaw, gis nañ injustice bu arbitre bi def, ñu doon xeex ak marocain yi, ñëpp kontaan naan xoolal numéro A bi, kii naan xoolal numéro B beeg yooyu, comprendre nga? Kon nañ leen taxaw, jàppale leen ñu ñibbi si.
Bouclier, boo toppee sa xol kenn du wax.
Bu ñu paree ñu ketal leen, ñi ñoo mérito ket bi. Sénégal lu mu fayee fédération ba du dara, ay nañ ket pour fayal fédération, monde entier bi di ko waxtaanee. Afrique ñu naan Sénégal dañoo solidaire, xooleen supporters yi, kenn ko de joxe na 100 francs, fay nañ xaalis fédération. Sénégal ñàkkul lu mu fayee. Bu ñu waxee dëgg, fédération bi ay milliards ang fa, coupe lañ jël, nañ jàppale 17 personnes yi, dem seen kër yi, ketal leen, yóbbu ko seen kër yi, ñooñu ñoo ko mérito. Joueurs yi instant yi ni ñu ngi seen club ya, ñu ngi fayee ko seen i milliards, ñu ngi nekk si leneen. Am na joueurs yoo xam ne sax bi mu jeexee, biñ ñëwee cëpp, am na ñoo xam jotu ñoo dem pale, ñibbi nañ, ñu ngi si yeneen.
Bada, man su ma mënoon wax ñaari mot rek.
Kon nañ xool 17 personnes yi ñu leen jàppale. Loolu mooy débat bi. Man sama gis-gis nag ak sama xalaat, kenn ku ne nag am nga droit wax sa xalaat, mais man loolu laa man daal 17 personnes yi man fa laa ko jàpp, man ñoom ñoo ma gënal lépp.
Sa waay, sa wax am na solo. Sa wax am na solo. Sa wax am na solo. Boo toogee fii di wax si yenn saa yi, sa wax yi day soof nit ñi.
Aywa sëñ Fallou ñëwal. Waaw, sëñ Fallou ñëwal, d'accord, Fallou ñëwal.
Waaw, man Bada, man ndaw si dafa lekk sama làmmiñ. Vraiment dañ la bëgg. Ñun kan bi yëpp ci yow lañ ko seetaane, même bi ngay dem di jënd sa café, xam nga gars yi di naan baj coupe bi, vraiment lépp ci yow lañ ko seetaane.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ni ñun dañ lay topp. Benn affaire rek laa bëgg, li ngay wax dafa am solo. Waa ji lu mu wax, xam nga Sénégal yi dañu lay topp ba pare sarax la. Man dama bëgg nga bañ a doon ndawu saraxu kenn. Booy wax, am nga droit aux parole. Booy wax, waxal ci fee, xam nga wax fekk kenn du la porte plainte. Dañu bëgg nga ñibbi ci sa réew mi. Bépp doomu sénégalais bu amal importance ci réew mi, nekk ci réew mi, dafa war a ñibbi ci réew mi.
Du ma wax mukk lu may dugal.
Xam nga yenn saa yi da ngay honnête, nga toog bitim réew, nga wax li xamante ni da lay tëjloo, fekke honnête moo la koy yóbbee.
Non, man du ma wax dara lu may tëjloo bu soobee Yàlla. Loolu moom seen xol sedd na ngeen kontaan bu baax, kontaan leen.
Nit ñi wax ci gannaaw réew mi yëpp dañu bëgg réew
Loolu moom na seen xol sedd.
Waaw, dama bëgg rek xam nga Si Pape Sow nag, Pape Sow, li nga ko waxal vraiment am na solo, parce que benn arbitre dootul dajeek moom ci marché ba xalaat da ngay jalgati marché bi.
Waaw.
Sa guux na seen xel yi. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal lu bari lu mu doon def ci ay at def na ko ci weer.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, li ma lay góorgóorlu nga góorgóorlu, xam nga booy wax rek sooraale ñi la bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, sooraale ñi la bëgg te ñëpp ñu ngi lay déglu, te réew mi dafa rafle kuy wax dëgg.
Dëgg la. Ndeysaan.
Réew mi dañ lay xolal, dañuy naan yaa fi ne, yaa fi ne ba wax ay tooxi doon.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Bépp lépp looy wax xalaatal.
Jërëjëf Fallou. Jërëjëf.
Waaw. Yàlla na nga ñibbi si ci réew mi di wax say xalaat.
Jërëjëf Fallou. Jërëjëf Fallou Amin.
Waaw.
Amin. Amin.
Réew mi ñëpp ko bokk.
Amin waay.
Kenn ku ne na nga wax sa xalaat, xam nga ba nga ànd si kenn.
Amin waay.
Waaw.
Amin.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Amin Fallou, amin waay.
Continuer sa sommet, xam nga di wax liy njëriñ réew mi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Galas. Gars yi, tapote leen waay, tapote leen gars yi, tapote leen live bi, parce que tey moom di ngeen dégg lu garaaw.
Jërëjëf.
Waaw, xam naa ne tey moom di ngeen dégg lu doy waar léegi nii rek. Naar Fall, nuyu naa la Naar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Wallahi sëñ Bada.
Waaw, bu ndaw, jërëjëf, bravo à Pape Thiaw.
Man moom awma sago ci yow quoi.
Ndeysaan, dëgg la Naar, jaajëf, ndeysaan. Da ngaa baax rek.
Barke Seydina Mohamed, yàlla na la Yàlla defal jàmm quoi.
Amin, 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 barke Alxuraan, amin waay.
Sawaay bëgg góor, man góor laa, góor du bëgg góor, mais xam nga la mooy problème bi mooy da nga direct quoi, da nga direct di fi teg man say waxuma la, mais say fecc rek mën na ma rey quoi, mais
Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, da ngaa baax.
Insistel ci affaire de Nabou Leye boobu quoi, Fall.
Dëgg la, bu baax.
Barki Seydina Mohamed, sawaay yaa ngi dimbali ay nit yi nga xamante ni xool mënuñu jooy, yaa ngi leen di jooyal.
Waay. Dëgg la, ndeysaan.
Mais loo leen dimbali dimbali nit, bul njablu sa bopp quoi. Loo leen dimbali dimbali, demee ko comme xel rek. Yow dan la wax nga ñëw taxaw di wax, waxoo nekkoo sa wax ngay wax.
Dëgg la.
Dan la wax nga ñëw taxaw ni dan ma wax.
Dëgg la.
Yow du sa amul benn wax bi nga xamante ni sa wax la.
Dëgg la.
Il faut sawaay ñuy bàyyi xel loolu, bul njablu sa bopp quoi. Fii gars yi, mais yaa ngi waxal ñi nga xamante ni wóor na Yàlla mënuñu wax.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Billahi wallahi, contact continuer ci affaire de Nabou Leye boobu, continuer si bu baax a baax sa waay, bul teggi sa tànk.
Dëgg la.
Boo koy teggi gars yi dina fàtte.
Dëgg la.
Boo koy teggi ñu lay bàyyi, booy teggi gars yi affaire de Nabou Leye bi ñu lay bàyyi. Yaa génn.
Dëgg la.
Bu affaire bi génnaatee yow la, su affaire bi nekkaatee nii en rigueur ba ñëpp toppaat ci di wax yow la, parce que lii dafa metti.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk da nga koy xool comme sa bopp.
Wallaahi.
Jàpp nit jamat ko ba mu dee mu sedd ci noonu dafa metti.
Pertement noonu. Mujj fenn.
Ah, te waa ji taxaw ni kii ak kii moo ma yónni. Loolu sa waay nañ waxante dëgg, waay ji moo taxaw ni kii ak kii moo ma yónni, du sëñ Bada moo wax.
Waaw. Booy ko yónni.
Waay ji moo taxaw ni kii ak kii moo ma yónni.
Déedéet. Dañ ko yónni de.
Comme dañ koy yónni nag, te ñi ngi koy yónni, ñi ngi si kii bi, dëkk bi kumba am ndey kumba amul ndey boobu na dañ ci dëkk bi ba mu ñun buñ ko xeexul du dañ. Ñun ñi ñooy génn xeex ka mu dañ, mais ku nu ñamal tuuti xaalis nga noppi, ku nu ñamal tuuti xaalis. Sëñ Bada warul taxawee noonu, dafa war taxaw xoolal nu ñamal la million, damay jël lin ma ñamal ba pare taxaw wax dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg, lin ma ñamal dama koy jël roof ko sama poche ba pare taxaw wax dëgg gi. Loolu mooy dëgg quoi, mais loolu rek laa lay foofu rek laay ñëw. Coupe d'Afrique bi neex na, jël nañ ko, alhamdulilah, Yàlla nañu jig ak jàmm. Booy yi Yàlla ñu nekk Maroc, Yàlla nañu ñibbeeg jàmm, mais affaire de Nabou Leye boobu insisté ci bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa lay wax, wasalaam Bada.
Ndeysaan, jërëjëf Naar, jërëjëf Naar Fall, kontaan nañ bu baax a baax, merci waay. Ablaye, Ablaye, ziar naa la. Ablaye Ndiaye mi nag ma présenté la ko, moom sama waay la, waaye moom mooy bras droit Farba. Ah, waaye ñoo bokkoon chambre nag, bokkoon nañ chambre 48.
6 mois kay.
6 mois ñu bokk ko benn chambre, xam nga ne loolu du ay caaxaan. Moom it mu nekkoon ca kaso, wax dëgg Yàlla liggéey na fa lu liggéey yu bëri yu mucc ayib, ndax entrepreneur la. Ah, ñaari chambre yan fa bu yokk 51 52, ah, moom moo ko tàmbale ba moom moo ko eggale ba mu pare, moo fa def 6 mois. Merci Naar, ak yeneen ak yeneen. Donc Ablaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Sëñ Bada, maa lay nuyu le bu baax, di la ñaan Yàlla gudd fan wér kàttan, di nuyu ñi ne ci paas bi di seetaan.
Amin amin. Gars yi Tapote leen nag, tapote leen ngeen partagé, waaw.
Balaa nga koo xam nga nekk ak moom, Yàlla moo ñu boole ñu nekk Rëbës, man ak moom pendant 6 mois. 3 jours laa def Rëbës, ñu yóbbu chambre 48, ma nekk fa ak sëñ Bada.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Nekk naa juróom benn weer yoo xam ne Bada moo may noddal fajar, ñu jóg julli.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo ñuy noddal waxtu yëpp ba safaak witar géeje doog
Dëgg la de. Waaw. Ndeysaan, dëgg la.
Alxames mu toog ci kuréel gi jàng xasida.
Ndeysaan.
Ba Yi ma nekk ak ndoo moom ci biir kaso bi mat.
Waaw, nga dëgg de.
Taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Wax nga dëgg de, yaa ngi wax lu garaaw, wax nga dëgg de.
Non Bada, man dafa am loo xam ne daf ma marqué quand même, parce que on a vécu ensemble.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Kaso du caaxaan.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Kaso li ko Farba di wax danaan ma kaso boo ko nekkee Yàlla dafa mel ne ku la yóbbu bàmmeel, maanaam daf la faat.
Ndeysaan, wallaay. Dëgg la.
Nee na bu ñu la yóbbu bàmmeel, képp koo xam ne gis nga mu taxawu la ci kaso bi, soo dee woon mu taxawu la sa ginnaaw.
Dëgg la.
Il dit ça tout le temps. Nee na am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw jaale si la, dem fàtte la, mais képp koo gis nga ne ci biir kaso mu di la taxaw, Yàlla xam na ne soo deewoon mu taxaw la sa ginnaaw. Ndax kaso dafa mel ne Yàlla dafa woon sa dee balaa nga dund. Mais sénégalais dañuy jàpp ni ba ko yóbbu ci beneen caractère bu mu bokkul. Bouclier mu ngi fii, maag moom ak Bada ak sa leader Lat Diop ñoo doon naandoo ataaye buntu 42 Fall duñu ataaya.
Waaw.
Léeg-léeg ñu xëy song am bi, léeg-léeg ba léeg-léeg Lat ñëw gàdd ay affaire am, ñëw ba ci buntu bi ne: "Ana sëñ Bada? Am joxal li, joxal ma Ablaye Ndiaye." Léeg-léeg mu ne: "Ana Ablaye Ndiaye? Joxal ma jox Bada."
Dëgg la.
Waaw, loolu moom.
Dëgg la.
Bouclier, Yàllaa ñu dimbali. 40 appala lañ nekkoon. Man ak Bada ak Lat Diop, ñun ñoo bokkoon benn secteur bu ñu nekk. 42 moo fa nekk, 43, 44, ñooy naan ataaye, ñooy kafandoo, ñooy defandoo, ñooy de lépp. Bada dund kaso dignité am ak ngorom, jàng xasida, jaamu Yàlla, amul leneen lu ma ko wax mu ne xaw ma sama gisuma lu mu nit defal pour ma di ko wax lu ko neex.
Déedéet, déedéet.
Ablaye Ndiaye.
Même bi mu nekkee kaso, noonu la melaatoon ci biir kaso bi.
Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Ablaye Ndiaye, ma ne ko Bada dagguma ko sax.
43.
Mais ku baax la.
Dëgg la, ndeysaan.
Te Ablaye Ndiaye bi sa Bada, xam nga ni may waxee ak yow, musuma bind, musuma koo bind, te yoruma numéro am, yorul sama numéro.
Dëgg la.
Te tout le temps ñëpp di gis ni may défendre Farba Ngom. Xam nga lu waral lool?
Waaw.
Li nga bokk, waroo xaar ñu la ciy woo. Dañ cee bokk, ñu bokk Alliance pour la République. Tey même bu dee benn fan muy Ablaye Ndiaye wala waa Fouta ñëpp yàgg nañ défendre Lat Diop. Moo tax man li ma bokk du ma ci xaar ñu ma ciy woo, dama ciy nekk. Moom Ablaye Ndiaye nag mu def liggéey.